Africa TV, jotaay sunu réew, ay bés bu nekk lañ ci ànd ak yéen, àllarba saa yu 8 waxtu jotee jàpp 10 waxtu ci guddi gi. Ñoo ngi jégalu ci yéex a door bi, waaye tey jàpp leen dinañ ànd ak yéen ci jotaay ji yaatu ngir waxtaanee tolluwaay lu am solo ci biir réew mi, muy wàllu li nga xam ne mooy OIC. OIC nag, buñ koy waxtaanee guddi yi la ñuy dëgmal, ñëpp di ci bàyyi xel. Bokk na ci li nga xam ne moom moo nekk décembre, njort bi dina doon am yaakaar ne Gambia dinañ host li nga xam ne moom moo nekk summit ci biir réew mi. Loolu ak yeneen dinañ ko waxtaanee ci biir jotaay ji ci lu yaatu ak lépp lu gën a fës tey. Comme niñ ci ànd ak yéen ci biir kër gi, am nañ fi ki nga xam ne moom moo nekk CEO bu OIC, di ki nga xam ne moom moo nekk Mr Yankuba Diba, ak ki nga xam ne moom moo nekk kenn ci ndaw yi nga xam ne ñoom lay liggéey ak ci place ba. Dinañ yaatal lu bare bari ci lépp lu jëm ci taxawaay bu nu mel. Xam ngeen ne jotaay ji dañ ci ànd ak ñi nga xam ne ñooy sunu ay panéliste. Always ñu ngi ci biir kër gi, dinañ bàyyi ñoom tam ñu nuyoo, waaye ñoo ngi nuyu njabootu si Sawane Kunda family, góor, jigéen, mag ak ndaw. Ñuy ñaanal kilifa diine ak kilifa aaday, jiital ci sunu wasila, sunu sëriñ Baye Sayed Kebe borom Midnatu Anwar, ñaan Yàlla yokk leeram, sunu xalifa sëñ Basir, ñu ngi koy ñaanal Yàlla woyofal yéen bi, njiitu réew mi His Excellency Président Adama Barrow ak all political party leaders. Ci noonu la ñuy ndokkele sa United Democratic Party. Xam ngeen ne tey ñu ngi màggal seen 27 year in existence ci biir réew mi, ci lépp lu jëm ci taxawaay bu nu mel. Loolu tamit ñu ngi ciy bàyyi xel ci jotaay ji. Ci li gën a fës tey jii, ñu ngi leen di ndokkele mboolem militant and executive members of United Democratic Party ci bés bi nga xam ne tey jii seen bés la, muy moomeelu li nga xam ne mooy parti bu nu mel. Ñiy bàyyi sunuy panéliste ñu nuyoo, ñi commencé ko ak Essa. Essa, maa ngi lay nuyu di la ziar, bàyyi la nga nuyu ak ñu nuy seetaan. Ñi amaan mbégte kontaante tey na ma waxtaanee lu am solo muy wàllu OIC ci teewaayu ki nga xam ne mooy CEO bi di Mr Diba.
Jërëjëf, abaraka baake maam, ke kontoŋ ka Eye Africa be kontoŋ, staff and entire management, ka lamoyirilaalu, jiibeerilaalu ke kontoŋ, ke tentu banko kaŋ aniŋ banko ye banta la. Ka n na panelistolu fanaŋ kontoŋ, n na dooɲoolu miŋ niŋ i ka beŋ jaŋ araba wo araba ɲiŋ ɲoŋ waati, Mr Matar, Mr Bojang, aniŋ Ɲawru, ate maŋ buloo muta, a maŋ naa noo bii. N ka n na luntaŋ baalu fanaŋ kontoŋ, miŋ ye a loŋ ko bii wo lemu alifaa baa ti, miŋ mu OIC la CEO ti, Honorable Ba Yankuba Diba, aniŋ a la Program Officer, Brand and Communication, I think, Ndey Kumba Demba, miŋ ye a loŋ ko a fanaŋ be futa la ka join kaŋ saayiŋ. Ka a fo ali bee doroŋ, ali si ali la télévision fita a ye seneyaa, ali kana taa dulaa to. N be tara la le jaŋ ne fo janniŋ talaŋ 10, ali abaraka baake.
Abaraka, jërëjëf Essa, ñu ngi koy nuyu di ko ndokkel moom tam ci teewaayam. Monsieur Bojang, maa ngi lay nuyu di la ziar, bàyyi la nga nuyu ak ñu nuy seetaan ci jotaay ji. Ñu am mbégte kontaan del ci beneen jotaay li nga xam ne mooy sunu réew.
Jërëjëf maam, fay naa la. Maa ngi nuyu waa Eye Africa, àdduna bi ñuy seetaan fii Gambia, everyone, di welcome suñu guest yi nga xam ne tey ñoo fi ñëw pour ñu waxtaanee dëkk bi. Maa ngi nuyu suma co-panelists yi, Mr Brother Damfa and of course Mr Brother Sen. Ñëw ñëwut, anyways, it's good to be here.
Thank you. Jaajëf Mr Bojang. Matar, nuyu naa la, noo def?
Fay naa la maam, salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu Gambia, Kartong ba Koyna, ñu nekk bitim réew tamit, ñoom ñëpp ñuy seetaan programme bi. Di am mbégte ak kontaante lool si fekke waat tey suñu réew muy na banko. Ñu waxtaanee nag lépp loo xam ne rek mooy suñu xalaat ak gis-gis si réew mi nu mu doxee. Tey ni ñu am suñ guest yi nag, OIC seen CEO bi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di dalal bu baax a baax, di nuyu suma mbokki panélistes yi, di leen gërëm, sant leen bu baax maam, once again.
Jërëjëf, ñu jaajëfal ko Matar Sène, comme ni ngeen ko déggee ci kaddum. Waaye xam ngeen ne buñ tolloo ci jamono bi, dañuy ndokkele suñ mbokki murit yi ci li nga xam ne mooy taxawaayu safar. Buñ ko waxee 18 fan ci weeru safar, màggal gi nga xam ne cheikh bi moo ko wootee di Cheikhul Khadim. Kon mboolem fu murit nekkee ci biir réew mi ak ci àdduna fu mu munti doon, ñu ngi am njort ne 4 fan ci weeru septembre lay doon. Ñu ngi ciy ndokkele umma islamiya bi ci taxawaay bu nu mel, ñaanal mboolem jullit fu mu mën a nekkee taxawaayu li nga xam ne mooy safar bi nga xam ne noonu ko dëgmal. Noonu lañ koy bàyyi rek mu nuyoo Mr Diba di CEO bu OIC. Tey moom la ñuy àndal ci waxtaan, ndax wax naa leen ko, li ay di njàmbat ci réew mi, ñëpp ñu ngi ciy bàyyi xel. Buñ ne OIC, xel yi dem ci yoon yi. Buñ ne OIC, xel yi dem ci li nga xam ne mooy hôtel yi. Buñ ne OIC, xel yi dem ci Sir Dawda Kairaba Conference Center. Loolu yëpp nag tey ci tënk dinañ ci waxtaan ak kilifa gi nga xam ne moo ko jiite, mu ngi ci biir kër gi. Monsieur Dibba, maa ngi lay nuyu, bàyyi la nga nuyu ak ñu nuy seetaan. Xam naa ne nag dañ koy jaxas baxas. Soose bi moo gën a set. Waaye sunu réew la na banko. Olof ak soose yëpp la ñuy jaxas rek. Olof, English bi daal bu mu bëri. Pour suñ audience yi ñu mun leen a attract, because I know they are very much interested to know about the OIC, and is an opportunity tey pour ñu reach out ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk public bi fu nekk ci biir réew mi. Ñu ngi lay nuyu, bàyyi la nga nuyu ak ñu nuy seetaan.
Baax na, baax na. Jërëjëf, jërëjëf maam. Asalaamaaleykum be Gambianoo bee kontoŋ na. N si a fo foloo, n kontaanita baake bii, ɲiŋ ne mu n na siiɲaa foloo foloo ti pour ka naa Eye Africa TV. A keta n ye buuɲaa baa ti, a keta n ye kontaani baa ti. N na kafoo tooyaa kaŋ, n na board chairman, meŋ keta President, His Excellency Adama Barrow tooyaa la, aniŋ board members ɲoolu bee, n na OIC la management, n na local steering committee members, n na staffolu bee, dindiŋ keebaa, n maŋ moo tu kooma. N kontaanita bii baake pour ka naa jaŋ ka kafu ali ma, ŋa n na kafuɲoomaa, n na brother kende ŋa a tara jaŋ meŋ keta Honorable Essa Dampha ti. N kontaanita pour ka a je ko bii n niŋ a bee be bantabaa kiliŋo to pour ka bankoo la ɲaatotaa kacaa. N be a fo la fanaŋ, n kontaanita pour ka Mister Bojang fanaŋ je, ɲiŋ ne mu n na foloo foloo ti, pour n niŋ ate be ɲoo je la aniŋ Mister Matar. Ɲiŋ keta n ye kontaani kuu baa ti. Ŋa a jiki tumandoo baa to. Bii janniŋ kacaa be baŋ na, n be paree la pour Gambianoolu moo wo moo i lafita meŋ loŋ na OIC la taaɲaa to, aniŋ a la lonkaŋo, n be paree la ka wo ke. So, niŋ n na dookuuɲoo meŋ mu Madam Ndey Kumba Demba ti, wo le marata n na brand and communication department, ate le mu jee officer ti. A fanaŋ tardeta, ŋa a loŋ siloo keeɲaa le ye a tinna, bari samba a bi naa. So, i ye a fo ɲaameŋ, maa ngi nuyu ñëpp, kontaan naa pour ñëw fii nii. Lii mbégte la si man pour ma fekkee jotaay bii. Lii mooy suma njëlbéen yoon pour ñëw fii Eye Africa. Te yaakaar naa loolu lifin bu mag la si man.
Macha Allah.
Kontaante bu mag la si man.
Jaajëf.
So, jërëjëf.
Jaajëf, Mister Dibba. Ñun tam mbégte kontaante la ñu am autorité yu mel ni yéen pour ñu leerlu ci lépp lu jëm ci taxawaay bu nu mel. Boo ma doon jox ci tënk rek taxawaayu OIC buñ ko waxee tey, yow yaa nekk CEO bi, te OIC buñ ko waxee li fës nit ñi di ko gis, bokk na ci yoon yi ci biir réew mi, bokk na ci conference center bi, waaye liñ dëgmal mooy li nga xam ne moom moo nekk Road to December. December fës na ci kàddu yi njiiti réew mi ci SONA bi mujj, mu ne Gambia pare nañ pour host li nga xam ne mooy OIC summit. Luñ doon séntu la 2021, séntu ko 2022, ñu ngi 2023. Boo ñu doon jox xayma tënk as the CEO, taxawaayu tolluwaayu OIC ci biir réew mi, pour Gambians bi xamut di dégg rek OIC, OIC, foog na yoon yi la wala li nga xam ne mooy hôtel bi, naka conference center bi ñuy gis, ku nekk ci loolu la teg bët. Waaye as the CEO, lan nga ñu ci mën a tënkal ci leeral?
Dëgg la. So, ko ŋa a fo ɲaameŋ, niŋ dey, ntolu le be denna dookuwo la bii kacaa ɲiŋ kono.
Inshallah.
N si kacaa fo noo, bari n lafita le ko i lafita a la ɲaameŋ, i lafita kuma koyoolu la.
Masha Allah.
So, m be ali bee haketu la. Nte be a fo la
Mandinka kaŋo. Niŋ ndey naata,
niŋ ndey naata, suruwaa kaŋo. N si a fo n ka suruwaa kaŋo.
Ok, saayiŋ ite, feŋ wo feŋ ŋa i ɲininkaa suruwaa kaŋo, a jaabi Mandinka kaŋo. Ŋa a loŋ moolu be understand la. Man tam soose bi setut. Waaw, Musa moo ko mu ne ma no, tey da soose ngay làkk. Ma ne ko Mister Dibba dina làkk olof.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Acca.
Yoo, niŋ i ye a moyi OIC, OIC wo le mu Organisation for Islamic Cooperation.
Ok.
Wo le mu kafu ti, kafoo meŋ ye a loŋ ko a loota ka Islam diinoo ɲiŋ ka a bambandi, ka baadiyaa niŋ kafuɲooyaa aniŋ ɲoo kalamutoo ka a sembentuyaa. Kafu le mu kafoo meŋ ye a loŋ ko niŋ a maŋ ke United Nations ti, kafu te duniyaa kono meŋ warata a ti. Kaatu ko banku 15, banku 7, wo le naata, wo le kafuta ɲoo ma ko OIC.
OIC.
So banku 15, banku 7, sanji 3 wo sanji 3, i ka dulaa le muta ɲiŋ misilime banku kiliŋ kaŋ, i ye i la beŋo ke jee.
So Ala naata a ke, ntolu la moofinduu muumeo bee Afrika, i nene maŋ beŋo ke dulaa to, niŋ a maŋ ke Senegal ti. So Gambia, wo le be ke la taarikoo to, Gambia le be ke la banku fulanjaŋo ti, moofinduu Afrika, meŋ ye a loŋ ko OIC be beŋo ke la jee. Woto number one, foloo foloo mu Gambia ye kontaani kuu baa le ti. Wo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ moo bee le ɲanta a muta la ɲoo fee. Yoo, wo beŋo ɲiŋ, a ɲanta ke la nuŋ 2019. Bari 2019, m bee ye a kalamuta ko waatoo just m be na transition o, ŋa be a kumaasi kaŋ. Yoo, 2019, n naata naa a fo n na umma ɲiŋ bee ko ntolu be temboo meŋ to bii, saayiŋ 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 niŋ kuu mu, m be na transition o kumaasi kaŋ. Nte beŋo ke noo la ɲinaŋ fo 2021.
2021.
Wo 2021, a maŋ moo kumpa, 2020 doroŋ COVID start. COVID start, m be a fo la waati waati 2021, duniyaa feŋo le maŋ taa, dulaa bee, feŋo bee le mutata a loota. Duniyaa moo buka taa, moo buka naa. So, ɲiŋ kafoo, komeŋ kafu wo kafu, a ye sartoolu le soto. OIC la sartoo be jee meŋ ko, niŋ beŋo ɲanta ke la dulaa meŋ to, banku meŋ to, niŋ wo bankoo maŋ beŋo ke noo, luwaa ye ɲiŋ dii ko, bankoo meŋ ye a loŋ ko headquarters be jee, kafoo batakuŋo be daameŋ, wo le mu Saudi Arabia ti. Niŋ banku wo banku maŋ i la beŋo ke noo, a be taa, a be muru la Saudi Arabia kaŋ, fo i maarii ye pare.
Ok, dañ ko toxal foofu
ba Dañ ko toxal, waaw. Loolu moo nekk si loi bi, si nanguto yi biñ am. Moo di ne, dëkk boo xam ne tànn nañ la pour yow yaa war a, yow yaa aye. Su fekkee ne am nga problème, problème bu mu mun di doon, soo ko munta lifin, du dem feneen. Mu ngi dem si headquarters bi. Foofu mooy Saudi Arabia.
Foofu mooy ndey ji.
Moom mooy ndey bi. So da ngaa gis ne Gambia ticket buñ am, nangutoo boo xam ne la Afrique yépp ñoo ne Gambia lañ tànna pour meeting bi war a am. So maa ngi leeral ne, xam nga, bari bi, waaw, wax ji bari na, ñu dafa dem fale,
because ñu bari wax nañ ne, coow li lim bari mooy Gambia mënuñ koo host, toxal nañ ko.
Loolu
soo moytu sax Sénégal lay mujjee.
Non, non, non. Loolu du mus a am. Xanaa Gambia si seen boppa ñu jàppa ne léegi munatuñ. Gambia ne munatuñ, then affaire bi dina mun a dem feneen. A be laariŋ wo le ɲaama. So wo le ye a saabu 2021, because of COVID, maŋ beŋo ke noo. So bari saayiŋ, n naata naa kambeŋo soto ko ɲinaŋ niŋ Ala sonta, beŋo be ke la jaŋ December karoo.
December karoo.
Wo fanaŋ a ka ke ɲaameŋ, niŋ kambeŋo sotota, kibaaroo ka taa Saudi Arabia le, headquarters be jee. Wo headquarters ɲiŋ, i ka moolu le kii ne, i ka a fo meŋ ye ko assessment mission.
Ok, te ñooñu gis nañ ne ñëw nañ fi. Du benn yoon, du ñaari yoon.
Assessment mission, wolu ka naa le, i ye bankoo jiibee, ɲiŋ bankoo duŋ fo i pareeta meetingo kamma le. I ka naa meŋ jiibee, a maŋ ke ka a fo doroŋ ko ali ye siloo soto. A maŋ ke ko i ka a fo doroŋ ko ali ye lopitaanoo soto. I be a jiibee na le, atolu paree wo façon façon, fo ali pareeta wo la le baŋ? Ali la bankoo jee tenkunta le baŋ? Ali la bankoo, niŋ moo saasaata, lopitaanoolu be jee le baŋ? Ali la bankoo, i si moolu jiyaa noo baŋ? Laadulaa betoolu si soto noo baŋ, meŋ keta hoteloolu ti? Wo bee mu kuu le ti meŋ ye a loŋ i ka wo bee le jiibee. Ɲiŋ July karoo, wo groupoo bota naŋ banta la, i naata ka bo Saudi Arabia, i naata jaŋ n niŋ i kacaata. Biriŋ n niŋ i kacaata, i kontaanita baake. I ye a tara ŋa sarta jamaa landi, wo saratoolu ŋa wolu bee timmandi le. Bari hani bii, i ɲanta ka muru naŋ koteke October karoo, ka naa jiibee fo ŋa December meŋ ye a loŋ, n d'accordta a la, wo December, fo hani bii meetingo si ke noo.
In next 2 months.
In the next 2 months.
Okay.
Bari janniŋ wo be ke la, biriŋ ɲinnu bota jaŋ, saratoo ɲiŋ niŋ i ye meŋ saani, i ka a fo MOU, n na bankoo président, a ɲanta ka safeeroo ke ka ɲiŋ président toomaalu bee invite. Ɲiŋ lookuŋ tambilaa, President Barrow ye leetaroo kii, a taata Saudi Arabia, wolu ye a janjandi umma bee to. Ɲiŋ banku 15, banku 7. Anduŋ n lafita kuu kiliŋ fanaŋ yita la. Wo le niŋ ɲiŋ beŋo keta, Gambia ye siiraŋo taa le. Niŋ Gambia ye siiraŋo taa, President Barrow le be ke la chairman of the OIC for the next 3 years.
For the next 3 years.
Until 2020, 6, 27. Yes, President Barrow le be ke la chairman. So kuwo be laariŋ teŋ ne. Ok. Bari bituŋ ɲaato domandiŋ, n si naa a yitandi ŋa muŋ ne paree façon ke, janniŋ wo be ke la.
Ok, janniŋ December, inshallah. Acca, loolu am na solo. Ñi bàyyi ko rek, Ndey Kumba moom tam mu nuyoo ci teewaayam ci biir kër gi. Soxna si, ñu ngi lay nuyu, am mbégte kontaan te bàyyi la nga nuyoo.
Fay naa la, asalaamaaleykum. Nuyu naa la, nuyu naa sa panéliste yi. Maa ngi nuyu tamit suñ mbokk seetaankat yi here on EyeAfrica. Jërëjëf si teew bi.
Thank you, Ndey. Acca, dégg nga fi nga fekk CEO, laaj bi day doon Road to December. Buñ ne OIC, laajte naa ko léegi tey ci tënk, Gambians yu bari luñ nekk di gis mooy yoon yi, hôtel yi, dégg Gambia dafa war a host OIC, waaye am na ñu mu lënt ci ñi xam. Boo ñu doon tënkal, yow mi nga xam ne bokk nga ci ñi yore li nga xam ne mooy branding and li nga xam ne moom moo nekk communication ci wàllu media team bi, ñu gëm ne tey boo doon wax ak askan wi ci tënk, ci gindi, lan mooy taxawaayu li nga xam ne mooy OIC as a secretariat ci biir réew mi fii?
Waaw, jërëjëf si laajte bi, am na solo lool. OIC Gambia Secretariat, nguur gi bi mu ngi ko taxawaloon si 2018. Te lu ñu taxawaloon mooy ñetti mbir la si lu ñoo onde ooyee mandate. Benn bi mooy pour ñu identify li nga xam ne mooy priority projects. Maanaam ñu xool réew mi yan projects la xam ne, yan nga xam ne loolu la réew mi soxla in terms of development. Mu nekk benn. Léegi beneen bi tamit nekk li nga xam ne mooy mobilisation of resources. Soo demee ba xam ne réew mi lii la soxla in terms of development, di nga mën a xoolaat tamit ne si api resources ak si wàllum dépense lu moo soxla pour ñu mun a am projects yooyu noonu. Te mu nekk mujjenteel bi nekk li nga xam ne mooy the organisation of the OIC Summit, mi nga xam ne moo ñu fi tax a ñëw tey. Because soo waxee OIC Secretariat bi, liggéey bi dem na ñëw na, lu si gën a ëpp doole mooy the organisation of the 15th OIC Summit. So ñetti mandarga yi la ñu nguur gi jox. Te loolu moo taxawal li nga xam ne mooy OIC Secretariat. Looloo tax soo waxee OIC, nit ñi di ko associate si wàllum projects, because suñ liggéey la pour ñu identify priority projects, ñu indi li nga xam ne moo ko dépense. Te tamit nag ñu taxawal nguur bi si liggéey bu ñoo def pour ñu mun a host OIC Summit.
Acca, mun ko host, loolu dina bokk ci waxtaan bi comme ni ko Mr CEO waxee léegi. Waaye tey ci taxawaay bi, wax nga ko léegi, seen mandatory bokk na ci ngeen xool lan la réew mi soxla. Gis nañ li ci gën a fës, nit ñi bàyyi nañ ci xel wàllu yoon. Muy dem ak dikk. Te boo ne OIC ci biir réew mi, nit ñi wax yoon yi, surtout ma laa yoon yi nga xam ne ñoo nekk ci biir dëkk bi. Fësoon na ci li nga xam ne mooy seen taxawaay, 50 kilomètre roads yi nga xam ne yi war a nekk ci biir dëkk bi la. Waaye ba tey jii nit ñi ku wax ne ñun gisuñ ba léegi fan la yëf yi toll. Teg ngeen xeer yu bari, gis nañ, waaye liggéey bi am na luy dem, am na lu nga xam ne mu ngi tagga tembe. Ci taxawaay boobu ci development wàllu infrastructure, ci li nga xam ne mooy sumbu OIC, lan nga ñu mën a jox ci xayma?
Waaw, projects si road construction bi, ma dooree ko because ñaari projects la under road construction. Ñu am benn bi nga xam ne mooy Bertil Harding Highway, mooy 22 kilometer road bi buy dooree ko from Airport Junction dem ba Sting Corner. And then ñu am beneen bi mooy comme ni nga ko rightly waxee, mooy 50 kilometer OIC urban road si. Boobu tamit ñu divide ko si li nga xam ne mooy lot 1 ak lot 2. Ñu jox ko am contractors yi nga xam ne they are equally responsible pour lot 1 ak lot 2. Su ñëwee si wàllum road construction bi, in terms of naka la moo progressé, I think Bertil Harding bi mu ngi progress and mu ngi on schedule. Comme time buñ ko xayma ne la moo pare, dina ko make during that time. 50 kilometer road si.
Loolu mooy seen xayma yéen ci seen xalaat?
Déedéet, du suñ xalaat. Project bu nekk am na a duration. Su fekkee ne 15 month project la or a 20 month project, dafa am duration.
And then we have months before December. Yaa ngi ñuy wax léegi ne xayma bi.
Waaw, maybe question bi la. But when it comes to Bertil Harding, dañ ko divide si li nga xam ne mooy phase 2. Phase 1 Bertil Harding mooy from the Airport Junction to Senegambia.
To Senegambia.
Then nga am phase 2 mooy from Senegambia To Sting Corner.
to Sting Corner.
For the purpose of the summit, luñ soxla ak luñ Anticipate pour mu pare te mu war a pare mooy phase one of the Bertil Harding Highway, which is from the airport junction to Senegambia. Te daanaka road boobu noonu, gis nga ne daanaka pare na. Waaw, waaye du loolu du tax tamit su phase one bi pare, beneen phase bi would continue progressing. Waaw, gis nañ ne ñu ngi am right now ñaari overpasses, mooy benn si Coastal Road Old Yundum, ñu am benn si fi nga xam ne mooy Turntable. Ñu ngi am work on beneen tamit traffic lights. Waaw, mu nekk am ñetti lane yi. So in terms of suñ summit preparation, phase one of Bertil Harding lañ soxla pour mu pare, te phase one of Bertil Harding dina pare balaa December for the summit.
Ok, léegi wax nga ko léegi 50 meter road yi, because yoon yooyu tamit lu yitteel nit ñi la te nit ñaa ngi ciy bàyyi xel, wala yooyu moom daanaka ci projet bi la, waaye du tere summit bi mu am bu parewut sax.
Waaw, xam nga lu waral 50 kilometer road si is dëkk bu nekk da ngaa leverage on your hosting right si OIC. Soo nekkee dëkk buy host OIC, da nga dee am a lot of goodwill from other OIC member countries. So yow tamit ci nga leverage, nga xool sa dëkk bi lu mu soxla in terms of development, nga am sa development partners yi ñu ñëw jàppale la. So 50 kilometers roads yi yooyu dañoo continue ongoing. Loolu tax ñu identify 20 roads yi nga xam ne they are very strategic in terms of traffic flow ak the ease bu moo def on the highway. Loolu tax ñu am 50 kilometer road projects yi. So yooyu dañoo continuer.
Ok.
Waaw.
Ba beneen tam buñ ne summit bi, wàllu hotel, te hotel ñëpp li ñuy wax mooy Radisson Blu bi nga xam ne keroog bi ñuy teg xeer bi sa diba mu ngi fa, président mu ngi fa, ki nga xam ne moom moo nekk Ablaye Thiam mu ngi fa. Waaye Radisson Blu, some of these images sax mën nañoo wane ne am na ci yu nga xam ne place boobu la nit ñi ne daanaka wàllu hotel bi. Léegi nettali ci làmmiñu boromam, lan ngeen ñi ci mën a wax? Di nga ci ñëw, Mr Diba ñëw ci wàllu Mandinka, because loolu moom Gambians yëpp ñu ngi wax ne non, ñii dañuy nax askan wi rek. Hotel buñ ñu ne woon, how many months la contract?
Initially it was a 15 months project.
15 months, waaw. Depuis boobu ba tey xamuñ fan la toll, waaye boo ñu doon gindi, because summit bi pour mu war a am tam hotel dañ ko soxla.
Dama laa ñaan rek. Man ma Ma ñëw ci.
ñëw ci. Pour leeral loolu.
Ma joxe background, then day dina ko leeral, waaw.
Waaw.
Ndey ye a fo a la diyaamoo to ko secretariat ɲiŋ a loota tunkuŋo le meŋ kaŋ. Tunkuŋ saba. Niŋ i ko i be summit ke la, summit ɲiŋ, i maarii fanaŋ, bankoo ɲiŋ fanaŋ ka ŋaniyoo soto pour ka a jiibee bankoo i be a samba la noo ɲaato ɲaameŋ. I ye a loŋ bankoo la semboolu maŋ tara kara kiliŋ. Yoo, siloolu be jaŋ ne. Niŋ i ko beŋo dammaa dammaa, n si beŋo ke noo le, no problem. Bari n fanaŋ, niŋ i ye a korosi n na cousins ɲolu meŋ be jaŋ, i ye a loŋ ŋa a fo n na diyaamoo kono ko Senegal le mu banku foloo ti Afrika meŋ ye ɲiŋ ke. Anduŋ i la programoolu ye wo host biriŋ President Abdoulaye Wade la time. Bari hani bii, OIC la dookuwolu be on. So OIC lafita Gambianoolu ye a je ɲaameŋ, ko Ndey ye a fo ɲaameŋ, n naata le pour meetingo, bari meetingo ɲiŋ n lafita wo le taa la, n fanaŋ ye n na bankoo develop wo kono. Wo kamma la, n naata tunkuŋ luulu, i ka a fo meŋ ye goals, ŋa wo le londi. N ko, nte Gambia bee develop noo la OIC tooyaa la. Bari n si a kumaasi noo tunkuŋ luulu la, tunkuŋ luuloo mu muŋ ne ti, niŋ luntaŋo bi naa yaa. Ɲiŋ banku 57, i bi naa airportoo la. Airportoo, n ko, airportoo tooɲaa, funding sotota le pour ka a renovate. Bari ntolu lafita le ka a je ko ŋa presidential lounge soto, i ka a fo a ye VVIP. Very, very important people la lounge. Wo lounge ɲiŋ, number one, n lafita meŋ fo la, doolu be jee ka a fo ko OIC ye kodoo le dii Gambia la. I ye a je, doolu be a fo la kodoo le domota, kodoo le keta teŋ.
Kasaarata, moo jamaa.
OIC maŋ kodi soto, i buka kodi dii moo la. OIC maŋ butu dii Gambia la. OIC kaŋ, too kaŋ, Ndey ye a fo ɲaameŋ, umma ɲiŋ, n taata le, ŋa n na projects ɲolu waafi, ŋa doolu taa loan, ŋa doolu soto grant. Time la fenke kaŋ, batu ŋa a fo i ye katabake. So biriŋ ŋa ɲiŋ tunkuŋ luuloo londi, n ko, niŋ luntaŋolu bi naa, i ɲanta naa la niŋ airport to. Ali ŋa VVIP kutoo loo. N naata naa 10.5 million US dollars. So OIC la dookuwo number one is not to implement. Ntolu la dookuwo mu ne ti ka taa, ka a je ko ɲiŋ ne mu bankoo la suuloo ti, ŋa taa ŋa bulufeŋo ɲini, ŋa naa ŋa a dii mansakundaa la bundaalu la, meŋ na dookuwo mu wo ti, i ye a ke. So VVIP, wo project ɲiŋ a naata Ministry of Works, wo le mu the contracting ministry ti. Yeah. But the implementing agency wo le mu Gambia Civil Aviation.
Gambia Civil Aviation.
Wo VVIP bii a pareeta le.
Okay, a pareeta le.
Completely. A pareeta le fo ŋa president fula bee jiyaa jee already faŋ. Wo banta le. So n ko, niŋ luntaŋo naata i ye a benduŋ, a ɲanta taama la sila kendoo le kaŋ ka taa a la jiyaa dulaa. To naata a fo ko, ali ŋa ɲiŋ Bertil Harding Highway ŋa a miira baŋ. Bertil Harding Highway is 22 kilometers from Yundum Airport Junction to Sting Corner. Na miira foloo foloo wo le ɲiŋ ti m be a ke la sila lane naani le ti, four lanes.
Yeah, the first plan was four lanes.
Four lanes.
Because Fally was here once, we were talking about it. Loolu lañ doon waxtaan.
Correct. So project ɲiŋ, ŋa kodoo le ɲini. Okay. Wo kodoo ɲiŋ, biriŋ n naata ŋa feŋ ka project i ka a fo a ye ne EPC.
Okay.
$79 million. Ŋa wo le hayma nuŋ foloo ko project be wo le taa la.
Okay, pour siloo ɲiŋ.
Pour Bertil Harding.
Bertil Harding.
Bari n naata a ke six lane ti. M be temboo meŋ to bii, nte ye a fo a la kumoo kono ko, foloo, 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 ŋa bypass, overpass fula le fo. A ɲanta ke la nuŋ Sting Corner, jana le a tondi turntable, aniŋ traffic light.
Traffic light.
Bari n naata naa jiibee ko, Old Yundum maafaŋo, hadamadiŋo siyaata jee. Na board naata a fo ko, ali ŋa sabanjaŋo ke jee.
Ok. Waaye fu mel noonu tey, gis nañ ku mel ni King Colley indi na ci ay observation am yu bari ne moom jàpp na ne loolu warutoon a nekk suggestion bi, because flyover bi dafa waroon a nekk Sukuta traffic light.
Well, xam nga ku nekk am na xalaatam. Waaye board bi mooy decide, te suñ board bi, président bi moo ko chair, te seven ministers moo fa nekk, cabinet ministers. Technicians yaa ngi fa. Nekkul ne dañ abandon Sukuta. Ba tey suñ amee, waaye li ma laa yëgal, ji nga benn overpass bi, pour yokka ko ci rek, dem na ba $10 million.
Ok, beneen bi ngeen yokk mu war a
Waaw, def moo yóbbu ba looloo tax ma bugg a wax project cost bi. Bertil Harding $79 million la. Waaye léegi dem na ba 80 something million dollars because yokku na $10 million. Because dañ yokka beneen overpass. Ba pare dañ ko yokka six lane. So Bertil Harding bi dafa war a jël 24 months. 24 months boobu noonu, Ndey wax na ko, dañ ko xaaj ñaari xaaj. Ŋa a talaa fula le ti. Janniŋ conference o dame important da wo le mu from Yundum Junction ka taa Senegambia. Wo be paree la le.
Because Senegambia foofu la hall bi nekk.
Foofu la hall bi nekk.
Foofu mooy seen target.
Waaw. So léegi gis ngeen, ali ye a je le a be ɲaameŋ, siloo daanaka a pareeta le almost. Samaa le ye a tinna bari i be finishing touches le ke kaŋ. Wala road furniture, sidewalks ɲolu, because a ɲanta sidewalk soto la 1.5 meters on either side. So wo le mu project fulanjaŋo ti. Project sabanjaŋo, naata fo ko, pour ka Bertil Harding, because janniŋ m be dookuwo ɲiŋ ke la, ŋa studies ɲolu le ke. Ŋa a je ko ka bo traffic light ka naa Brusubi turntable. Luŋ wo luŋ, moto meŋ ka tambi, a ka kuntuŋ kuntuŋ jee, a ka taa fo moto 14,000. 14,000 vehicles.
Ok.
So daliiloo naata fo ko, ali ŋa a jiibee m be a decongest la ɲaameŋ, pour ka traffic o talaa wo kaŋ. Naata naa ɲiŋ 50 kilometer fanaŋ miŋ. 50 kilometer is 50 million US dollars. Am nañ ko, xaalis bi mu ngi fi.
Ok. Waaye dañ ko, mooy yoon yi nekk
moom mooy yoon yi, 20 roads la. Waaw. 20 roads yooyu noonu, soo ko lifinee moo nekk 50 kilometers.
50 kilometers, ok.
50 kilometer boobu, 50 million dollars boobu tamit am nañ ko.
Ok, waaye yaa ngi koy wax léegi ci highway bi. Xayma bi bokkoon na ci ne dafay am yooni suuf yu nga xam ne daaw gis nañ naweti daaw bi, ñu bëri loru nañ ci. Because time boobu yoon baa ngi doon dem. Waaye ba léegi ñu ngi gis ne yoonu suuf yi gisuñ benn liggéey bu ci am. Gaa ubbi nañ yoon bi ci kaw, nit yi ñu ngi koy use right now.
Yoon bi si kaw jeexagut.
Waaw.
Dafa war a am beneen layer.
Exact, bu ñuy teg ci kaw.
Ba tey dafa am yeneen liggéey. Nawet bee tax ñu ne nit ñi dinañ sona torop. Moo tax ñu ubbi pour nit ñi daw. Waaye su nawet bi li fi ne, da ngaa gis dañ koo tëj, ñu jekkali, nit ñi delluwaat si side si. So beneen project bi, xaaral ma ñëw si beneen project bi, mooy fi ñoo dal. N ko, niŋ sila betoo sotota, luntaŋolu be jiyaa la miŋ?
Waaw, mooy indi hôtel bi moo doon wax Radisson Blu, waaw.
Hôtel bi, maa ngi wax ne ñu ngi doon ut xaalis. Ñun liggéey bi dookuwo biriŋ a be commencé la, n ko n lafita $500 million le la.
Loolu moo nekkoon seen xayma ci
mébét. Mooy suñ xalaat. Ok. Wo $500 million, m maŋ a bee soto noo. Ok. But n si a fo noo as at now, ŋa meŋ soto, n siyaata over 300 to 400 million. Bari ko ŋa a fo ɲaameŋ, i ka ɲiŋ dookuwolu meŋ bee je, loan ne mu or grant.
Grant, ok.
Because m maŋ hoteloo soto, m maŋ kodoo soto. Ŋa arrangement ke ka a fo meŋ ye PPP.
Ok.
Public Private Partnership. Ŋa moo soto meŋ ye a loŋ a be a la kodoo samba la naŋ 100 million. Ntolu ye land soto, ŋa kambeŋ, ŋa dookuwo ɲiŋ ke, ŋa company kutoo form, i ka a fo meŋ ye SPV, Special Purpose Vehicle.
Ok.
Company ɲiŋ too is Imogam.
Imogam, yeah.
Imogam mu ne Imoland, wo le mu the company ɲiŋ ti. Gambia Gam. Imogam.
Ok.
So this company, Gambian Imoland le taa mu. Dookuwo ɲiŋ commencé ta le, and million jamaa, jamaa, jamaa le spend ta jee. Bari dookuwo ɲiŋ a tardeta le. Nte ye a fo ɲaameŋ, project i ka a plan. I ka planning ke le, bari meŋ ka feŋ kuu jamaa ka naa, meŋ ka planoo fanaŋ murundi kooma.
Ok.
A maŋ ke ko a te baŋ na, a maŋ ke ko a te ke la, dookuwo be on. You understand? So, bari wo be jaŋ Gambia, ŋa a loŋ ko Gambia mu hotel, tourism destination ne. So wo la jaakaloo maŋ wara baake.
Ok, waaye ñu bari lu ñu wax, Mister Dibba, rek mooy tey, xaalis bi nga wax loolu, lu war a dem ci hôtel bi, ak nit ñi xemem biñ ci amoon mooy li ëpp tey liñ fa dugal ci xaalis, njort bi dina doon bu summit bi amoon fekk hôtel bi pare, dina doon mun a recover lu bari. Waaye right now, as we are speaking, Minister of Transport mu ngi fi woon months ago. Waaye moom sax lim ñuy wax ci yaakaar mooy amuñ yaakaar ne hôtel bi dina pare. Yeneen hôtel lañ yaakaar wala ay gaal yuy ñëw nekk ci biir géej ga ak yooyu. Kon mu mel ni hôtel bi daal yaakaar tas na ci.
Non, du yaakaar tasut. Xam nga li ma la explain nañ ñëw, for instance, 50 kilomètres bi. 50 kilomètres bi, 15 months lañ ko waroon a liggéey. 15 months bi dem na ba elapse.
Jeexut. Léegi mu ngi dem ay at kay.
Dañ ko adjustaat. Waaye xaalis baa ngi fa. Hôtel bi tamit, ɲiŋ hoteloo fanaŋ, moolu ka ɲiŋ meŋ fo teŋ. Hoteloo is not, no hotel, i te hoteloo taamandi la noo a ye a faŋ joo in 3 years. Moolu ɲanta ka ɲininkaaroo ke. Ŋa sartoo meŋ ke, ɲiŋ hoteloo ɲanta ka a faŋ joo in 25 years, not in 3 years. It's a business.
Okay.
It's a business. Ŋa a dendi OIC la doroŋ, but it's a business. Niŋ a banta noo janniŋ December, oh, that's impossible.
Okay.
But a keta ɲaa wo ɲaa ɲaama, dookuwo ɲiŋ a be baŋ na le, and the hotel will be here.
Inshallah.
The contract has been signed, a signed le with Radisson Blu. You understand? In June. June of this year.
Yeah.
So project ɲiŋ a be continue kaŋ.
Inshallah.
Then the other fifth project, wo le mu energy ti.
Energy, yeah.
Ŋa a je ko kuraŋo aniŋ jiikuwo mu problemoo le ti jaŋ maafaŋo la.
A seerta.
Yoo, so wo daliiloo kaŋ, n naata naa 32.5 million grant, ŋa wo dii NAWEC la. Grant. Wo grant ɲiŋ kono, jiyo ɲiŋ be distribution o ɲiŋ be a improve la, NAWEC be a improve la. I be water treatment plant soto la meŋ ye a loŋ ko a be quarter million liters le pump la montoroo waati wo waati.
Okay.
2,500 liters every minute.
Every minute.
Wo water treatment plant bi naa.
Masha Allah.
N be kuraŋolu fanaŋ improve la, meŋ ye a loŋ ko transformerlu aniŋ i la cableolu, because NAWEC ka kuraŋ jamaa le funtindi. Bari because i la lineolu kotoota, i ye a fo ɲaamiŋ i la kuraŋ jamaa be almost 20 to 25% i ka fo wo la le, a bee ka waste So moo tax boobu ñu ngi ko bugg a improve.
le. Daf dee waste.
So OIC bi, so niŋ i ye a jiibee, a ye projectolu mennu samba naŋ, ntolu ye a muta ɲaameŋ comme seleŋ seleŋ daŋo le mu. Ɲiŋ mu foloo dulaa le ti, puru ŋa a je ko ka bankoo muta, ka bankoo samba ɲaato. Dookuwo be commencer la doroŋ. Niŋ kuu mu OIC is bisimillahi rahmani rahim. But ŋa ɲiŋ miira ko a be continuer la ko Sénégal keta ɲaameŋ. Because Sénégal ye a commencer Abdoulaye Wade la time, bari hani saayiŋ a be continuer
kaŋ. Jërëjëf Mister Dibba, jërëjëf Ndeye. Léegi dañuy ñëw suma panéliste yi, balaa ñoo ñëw ci waxtaanee waajtaayu Host OIC bi in December mënutoon a ñàkk pour ngeen indi ñi leeral, ndax yéen yéen a nekk authorities yu responsible. Gambians yu bëri am na lu leen ci lëntoon, waaye tey ñun gindeeku nañ ci te am na ñu ci gindeeku. Acca, Mr Dampha, tey moom dégg nga Mr Diba ak Ndey fi ñu waxee, boo ci doon ñëw rek ci yow tam, loo ci bëgg a leerlu ak concerns yi ci wàllu développement ba ak liggéey bi fi mu toll, balaa ñoo dem ci waajtaayu événement bi ci boppam, muy wàllu li nga xam ne mooy summit bi in December.
Nte n kontanta baake Mr Diba la, a la saataroo la a ye miŋ ke jaŋ, aniŋ a la brand and communication officer, Madam Ndey Kumba Demba. You know what we need to understand? I ye a loŋ meeting o, luŋo ɲiŋ, comme summit, meeting o faŋo is just an integral part from the whole package.
Okay.
Ka a fo ko meeting o keta, meeting o maŋ ke. You know, meeting o maŋ tambi 3 days la. Niŋ a meeta, a meeta 3 days a maŋ tambi a la. Bari a nafaa be tara la jaŋ ne 100 years or so.
Okay.
So, niŋ Gambianolu be ɲiŋ OIC jiibee la, we should not be putting a myopic lens to view the OIC or narrow lens to view the OIC. Ɲanta OIC je la le ko bundaa lem, i ye a loŋ Islam, a la principle, wo le mu al-mu'akha, Arab kaŋo to. That means
dimbalante, dimbalante, waaw.
You have to see your fellow Muslim as your brother.
Yeah, sa mbokk, waaw.
Fekkee Saudi, niŋ a tara ko Saudi, i be a enjoy la. Qatar, i be a enjoy kaŋ. Arab banku koteŋolu ye tuloo soto, miŋ bota bankoo kono, Ala la neema feŋo. I ye ɲoŋ misilima bankoolu je, minnu be fuwaari, third world countries like Gambia be ɲaamiŋ. I be bataa kono. I la bankoolu maŋ develop ko itolu develop ta ɲaamiŋ. Anduŋ itolu le bee be kafu kiliŋo kono. Misilimeyaa te soŋ na wo la.
Okay.
I la consent te a dii la noo la, musilima kendoo, i ye laa ye sii noo, i ye kiriŋ, a te ke noo la.
Okay.
So, i ye ɲiŋ use ko, well, n si a ke bundaa ti. Ka a je ko, misilima bankoolu fanaŋ, wo le ko cooperation. Organization of Islamic Cooperation.
Yeah.
Wo le m bee ŋa kambeŋ, bankoolu miŋ ye a loŋ ko i semboo warata, i semboo maŋ wara, i bee ye sii taabul kiliŋo to, wo le mu United Nations loota fundamental principles miŋ kaŋ. Ɲiŋ kaŋ fanaŋ loota the same fundamental principle le kaŋ.
Okay.
Wo le mu niŋ i keta sovereign state ti, i warata wo, i dooyaata wo, kaŋ kiliŋo be ɲiŋ bulu, kaŋo le be ɲiŋ doo fanaŋ bulu.
Ok. Léegi, léegi.
So woto, a kummaayaata le Gambianolu ŋa ɲiŋ kuwo faham foloo. OIC aniŋ meeting o, kuu fula lem, i denta biraŋ kiliŋ, bari i maŋ kiliŋ.
Ok.
You understand? Meeting o daa bi jee le. Meeting o n si a ke noo le, hani maŋ siloo de, wo si ke noo tili kiliŋ fula, because ŋa meeting jamaa le je jaŋ. Kodi, bari ɲiŋ mu opportunity le Gambia ye, ka a je ko, ntolu fanaŋ na development aspiration miŋ ye a loŋ ko, Suruwaalu ka a fo meŋ ye ko, daxal ganaar wax sa soxla.
Loo miin ci loolu, Essa, nit ñi dañ ci am concern.
Mooy Da nga bëgg a develop sa country.
Monsieur Diba wax na ko. Luñ doon xayma depuis 2019.
Good.
2020, 2021, ba yaa ngi 2023. 2023 sax am na ñuy wax, gars yi dañuy wax rek, waaye lii du am December, because gars yi pare wuñ.
When you go through the memory lens of OIC's activities or their meetings, how many countries do host OIC, not from their first date, second or third? It happens. In Morocco, in Senegal, it happens. Go through them and understand. Bankoolu ti jee miŋ, banku jamaa bi ntolu la ɲiŋ sub-region miŋ ye a loŋ ko wolu ye a plan ne m be a ke la sibitoo, n te a bendi noo la, m bi taa, wo le ye a tinna ko i la principle. Mr Diba ye a fo a la kuwo to jaŋ ne, wo le ɲiŋ ti ko, niŋ ite ye gallankoor soto, walla i ye lanjuuroo soto, i maŋ a giyaa noo ɲinaŋ, a ye muru back to the center.
Essa, loolu tam, est-ce que du gars yi fi mu commencé, du foofu lañ ñàkk a jëlee? Because Mr Diba wax na ko, lu nga xam ne depuis 2018 lañ xaymoon ne.
19.
Waaw, loolu la, waaye 2018 lañ form secretariat bi. Understand nga? 2019 nga expect woon ne dafa war a am. Because I can remember in 2018, host naa the likes of Amul Ñaasi, wax na ko ne soo gisee OIC bi muy fail, dafa am lu nga xam ne loolu ñi ko commencé woon dañ leen ci génnee, te nguur gi biñ ñëwee coalition 2016 ñoom ñoo def loolu. Because li project la, continuity la, te nguur moo koy continuer.
Maam, ali ŋa politikoo bondi OIC kuwo kono.
Non, ɲiŋ mu banku kuwo ti.
Let me come.
Ok, Mr Diba.
Meŋ fo jaŋ, ɲiŋ ɲanta ke la kuu le ti, n ka n hakkiloo taamandi baake, especially atolu meŋ be media. Niidiyaa kumoo, moo maŋ ɲaŋ ka a fo banku dookuwo to. Ŋa a fo jaŋ na diyaamoo kono ko, Gambia mansakunda maŋ butut soto nuŋ to start this project.
Okay.
Nte ye a fo le ko n na objectives.
Of it. Okay.
Yes, of course.
Okay.
Nte ye a fo le n na objective. Look, ntolu na balance of payment deficit dammaa dammaa. When this change was happening, feŋ ne te jaŋ ranke soto. There was no money. But n ka meŋ fo, Honorable Essa ye meŋ fo, niŋ meeting o dammaa le mu, meeting mu 6 days le ti.
6 days.
We can have a meeting.
Because the hall is
We can have a meeting. The hall is available. $50 million hall. State of the art is there. But n ka meŋ fo, ba Gambianolu ye ɲiŋ je ko baŋ, ɲiŋ mu ɲaatotaa kuu le ti. Gambia diŋo bee le ɲanta deŋ na, ŋa a jiibee n si muŋ ne ke noo pour ka Gambia samba ɲaato.
Okay.
Meŋ ka a fo ko i ye kaari bondi, waraŋ kaari ɲolu, wo bee mu kuma ke, I'm sorry to say, wo maŋ ke daliiloo ti. Daliiloo is biriŋ secretariat loota. Nte be jee le from inception.
Okay.
Na number one aim wo le mu ɲiŋ ti, ŋa objectives ɲolu set, ŋa na goals ɲolu set. Kodoo be bo la mintoo le? Kodi te jee at that time.
During Jammeh's time?
No, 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 no. Jammeh la, no. Jammeh la time, the secretariat was not set up.
Was not set up.
The secretariat was set up in 2018, you said it.
Yeah.
Almost end of 20, we started April, May 2018.
Okay.
That's when the secretariat we started. So, feŋ ne te jee at the time.
Okay.
Gambia mansakunda, wo le ye moolu donto kodoo la pour ŋa secretariat ɲiŋ start. Up to today, the secretariat is funded by Saudi Arabia.
Okay.
Okay?
Léegi, Mr Dibba, di nga ci ñëw léegi. Essa, ok, dama bëgg nga daaneel foofu, boo amee looy laajte ci, dégg nga Ndeye nu mu waxee, dégg nga Mr Dibba nu mu waxee, développement yi wax nga ko léegi, dafa yitteel askan wi. Yoon yi wax nga ko, summit bi dina passé, ñun ñu continuer des ak suñ développement. Waaye tey ci jàngat, ndax gis nga yow, comme ni ko gars yi waxee, ak li ngay dégg ci mbedd mi ak li xew on the ground, lan moo ciy sa jàngat ak sa gis-gis loo war a laaj ñi nga xam ne?
N lafita miŋ sene la, niŋ i ye a je ko ŋa politikoo bondi jee. Moolu ka miŋ fo a fail.
Essa, yaa ngi ragal gars yi seen gannaaw,
ah? No, no, nte maŋ ragal, nte mu politicien.
Non,
Look, look.
Non, waxuma ragal de, ma ne yaa ngi raxasal gars yi seen gannaaw yi.
No, I am a politician. I'm a politician. Both practical and theory.
Yeah.
N maŋ sila wo to, anywhere we can do it. N maŋ sila wo to.
Okay.
But niŋ n naata kuwo doo la, you have to get facts, ŋa put on table. I ye a loŋ ɲiŋ, a maŋ ke fail kuu, that's not like fail, fail.
Like tardement, Essa, tardement soriwante wut a fail.
I ka meŋ koronto. You are already in, i maŋ tara bayindiroo la, a maŋ ke ko
bayindiroo la. But Essa, ñun dañ bëgg a development.
But are you not seeing it?
Non, waaye nga ne lan la ñoo yàkkamti? Nga ne lan la ñoo yàkkamti?
That's what I'm saying.
Waaw.
Yàkkamti bi, it's not about summit. Nga yàkkamti summit bi am. What we need to yàkkamti mooy ñu gis the development is in place, is going.
Waaw, Essa,
loolu lañ war a gis. Te loolu.
Maam, baalal ma doom, xam nga project. Ñi nga xam ne xam nañ project. Project dafa am life cycle comme human being.
Waaw, dundin la.
Waaw.
Ok.
Dafa def nii.
Di wër.
Waaw, mu ngi mel ni nit. Léegi léegi nga bugg a def dara, nga am gàllankoor, nga feebar, nga am, you know, wax naa la, ñun liñ xayma woon mooy 500 million lañ soxla. Waaye project yi ma la limal nii, muy lifin bi, VVIP bi, 50 kilomètre bi, Bertil Harding, hotel bi, water and electricity, xaalis bi yëpp am na.
Ok, yëpp mu ngi
So, waaw, implementation bi, xam nga moo dee am léegi léegi.
Ay gàllankoor.
Am na place, lifin yu bari mun naa am. Kay ma wala ni structure lifin. Ñeneen ñi sax war nañoo on, dama bugg a leeral, xam nga fa Mandinka kaŋo to. Nde saba. Moolu ka a fo kodoo domota, kodoo domota. Ntolu meŋ be secretariat, ntolu faŋo buka kodoo je. You see, loan,
ɲiŋ, waaw, Mr Dibba, boo ñu waxee loolu tam, ñenn ñu jógee ci OIC bi.
Waaw.
Dañuy dégg ñenn ñi ñoom sax di wax, ñu mel ni ñoom Massi Njang Njaay dañ ciy wax yenn yi, te ñoom bokkoon nañ ci biir.
Non, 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 kay ma wax la.
Waaw, sometimes yi ñuy wax ñun day tey suñ xel.
So lan, comme mel naka?
Demee noonu.
Non, ne xaalis dañ ko lekk.
Déedéet, ne tardement liggéey bi.
Non, tardement kenn lifinu lu tardement am na. I have said it. Projet yi nga xam ne am nañ tardement, am nañ tardement, waaye li ma la explain Non, ah?
mooy xaalis du ciy feeñ nag? Nga war a fay nit ki mu defar
lii. Non, du ci xaalis. Kay ma wax la, xaalis bi nekkul si dëkk bi fii.
Ok, day ñëw rek.
Xaalis bi, yow, banque si ñoo ko contrôle. Islamic Development Bank, Kuwaiti Fund, Badia, Saudi Fund. So xaalis bi dafa nekk fale. Gi nga wax naa la ne ñun suñ secrétariat bi, ñun dañoo mobilize funds. Waaye fund bi su demee ba am, dafa nekk A loan or a grant, dafa dem si House of Parliament, National Assembly, dañ ko ratify. Buñ ko ratify, xaalis bi dafa des si banque yi foofu. The ministry responsible, either wax nga ne kii Minister of Works ñëw na fi. Minister of Works ñooy nekk di contracting ministry. Waaye nekkul ne xaalis bi ñoo koo amee de. Seen agency bi NRA, su dee yoon la, NRA mooy nekk executing agency. Su dee airport la, Gambia Civil Aviation ñoo nekk executing agency.
Bu dee
affaire bi nim ne, waaw. Léegi lii yëpp dafa jaar si tender. Tender bi ay weer la jël bañ tànna, naka la tuddaati, contractors. Contractors yooyu noonu, diggante nguur gi ak contractors yi dafa am ñi fa nekk ñi ñoo ooyee, naka la tuddaati, di consultants.
Consultants yi, waaw. Liggéey bi, ci consultant yooyu ak liggéey yooyu, gis nañ président Barrow last time bu mu demee visite li nga xam ne moom moo nekk yenn yoon yi, daf ne kontaanut ci liggéey.
Non, dëgg la, dëgg la, dafa def monitoring. Ñun dañoo monitor. Nekku waruma toog fii di la wax li yëpp li fin. Waaye man I report to the president. Damaa dem, su ma gisee lu ma neexul, damaa dem si président ne ko lii neexuma. Damaa dem suma board, suma board bi tamit ñu ngay gis. Understand nga? Waaye the thing is, consultant bi, benn butut du dem si contractor bi su fekkee ne liggéey bi jaarut ni mu war a jaar. Liggéey bi suñ ko defut, xaalis bi du dem. Te loolu certificate lay nekk. Certificate bi su ko signé, dafaa dem to the ministry, ministry mu dem finance ministry. Finance ministry bi joxe di go. Banque bi ñoo ko release to the account of the contractor. So ministry bi woo, OIC woo, ñun duñ gis xaalis bi.
Ok, kon tuuma yi ci liñ leen di wax.
Non, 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 Anybody, moo meŋ ye a loŋ projects ka taa ɲaamiŋ, international projects, n ka je le faŋ.
xaalis bi da ngeen ko lekk. Ok.
Doolu be a fo la, haa, i ye kodoo le domo, haa, moolu le fenkata jana, President Barrow lafita kodoolu domo la, a ye kaari bayi. Wo bee mu diyaamoo le ti, you know. So when we come to national issues, ali ŋa tooɲaa. I'm very happy ali ye n invite bii. This is what we want.
Thank you.
Every Gambian, you want to know the facts, come to where the facts are.
Thank you. Thank you, Mr. Essa, léegi nga daaneel, Mr Bojang ñëw, Matar ñëw, pour ñu gaawal, pour ñu ñëw ci waajtaay bi ci boppam.
Saayiŋ doroŋ, n bi naa na kumoo la. Ali ŋa politikoo talaa na national development package ɲolu kono. Wo le ka ɲiŋ false information bee saabu. Moo ka sii i la buŋ kono doroŋ, i ye a miira, n be ɲinnu tiɲaa la ɲaadii le, walla n be too tiñaa la ɲaadii le. Haa, ɲiŋ ne ke, atolu fanaŋ ka laa wo la. As a media practitioner, atolu, niŋ i ye kumoo miŋ ma, ali ye ɲinnu je le, you go there and talk to this. But today is an opportunity, and the doors are open.
Yeah, but we were inviting them. Falli was here once.
Good, that's why it was very good. Yeah. Your invitation is very good. And always let us use this as an avenue, you know, to make sure to refute some of these smear allegations. So, niŋ wo keta, politicianolu, ŋa na politikoo samba kate kote la. Bari ɲiŋ mu national package le, national cake le, ɲiŋ mu national development le ti. So, ntolu ŋa a jiibee ko, m bee ŋa deŋ ɲoo la, i be party wo party to, ŋa ɲiŋ projectolu kenkeŋ, ŋa i kenkeŋ fo i ye baŋ kayira kono. Motoo miŋ be bori la jee, a maŋ a loŋ party jumaa le mu ɲiŋ ti.
Ok.
Miŋ be tara la hoteloo to, a be dookuwo ke la jee, a maŋ a loŋ party jumaa le mu ɲiŋ ti.
Abaraka Essa.
So, wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko bee ɲanta loo la wo le kaŋ. Ŋa kata, you know, ŋa
kayiroo. Essa, yow daal, gaa yi daal lépp nu muy demee yow ça va, ah?
A seneyaata le.
Thank you.
I la kumoo le koyita.
Acca, Mr Bojang. Yes, acca, Mr Bojang, dégg nga waxtaan bi, development si, infrastructure bi, ci wàllu OIC bi, dégg nga Mr Diba ak Ndeye li mu wax, lan nga ñu ciy indil ci jàngat ci wàllu secrétariat bi? Xam nañ ne lu fi nguur gi fekk la ci wàllu project, waaye tey continuity la under the leadership of President Adama Barrow ak secrétariat bi nga xam ne Mr Diba moo ko jiite. Dégg nga lim tënk, lan nga ñu mën a leeralal ci yow tam, lan moo ci sa xalaat ak sa gis-gis ci li nga déggee ci autorités yi?
Jërëjëf, I think ñëw nañ pour leeral, and then askan yi am nañ right pour xam lu fa nekka, because dëgg la, nations are not built on rumors, they should be built on facts.
Of course.
And the reality is the reservoirs or factories of facts should also be very accessible. Ñoom tamit ñu def seen lifin. So this is a very good opportunity, and dama bëgg a tamit jërëm ñu nga xam ne xalaat nañ affaire yi OIC. Not from a political point of view, but it's good OIC ñëw na, because OIC lu mu, you know, dafa bari.
lamboo
And as ñoom ñu nekk di ko explain, li nga xam ne, you know, is really good. Ordinary Gambian nekku di gis di pace bu mu bugg a gis Si OIC bi dañu bëggoon a gis lu gënoon a gaaw.
si OIC bi.
Dañ bëggoon a gis li nga xam ne time bi is a thing of the past, ba ñu ngi xalaatal leneen. So loolu yëpp bokk na si te ordinary Gambian su waxee loolu noonu, you can understand, because normally dañu bëgg, dañu dellu gannaaw torop. So suñ gisee li nga xam ne façon yoon yi, dañu bëggoon lu gis lu ëpp lii te mu gaaw. Gambians or human beings naturally dañu bëgg a lu gaaw. That's how human beings are.
Fat fat, waaw.
Yàlla moo ñu bindee noonu. So I don't blame any Gambian su waxee ne OIC bi, you know, is waste of time. I know one thing, ne failut. Okay, that I know. But dama bëgg a waaye from a point of view bu nga xam ne is about projects, because we want, these are the people ñu nga xam ne ñoo war a clarify.
Responsible, yeah.
OIC bi, from moom ni mu ko waxee, a lot of countries, from little research, dañ ko post, not once ñu mun koy def, no. Okay, but I also want this to be clear. Man duma nangu nit tuutiloo meeting bi. Wax ma ne am na ko tuutiloo, waaye maa ngi lay wax ne the hallmark of OIC is the meeting. That's the truth. Soo déggulee CEO, suma daat lu mooy wax fii mooy, dangay xalaat ñuy ñëw, naka la ñoo ñëwee airport. Su ñëwee airport, dañoo dox, Dañoo jaar si yoon, yoon bi war na baax, fu ñoo dal dafa war a baax.
jaar ci yoon.
Lii mooy njëkkaay am balaa meeting bi ñëw. Dégg la.
Te meeting bi mooy sabab bi.
Meeting bi mooy sabab bi. Dégg la, meeting bi munoon na am. Loolu mooy dëgg bi. Waaye OIC dafa ëmb lu bari, security and so many other stuff, energy and a lot of things. And loolu yëpp daf dee laajte time. But the fact is this. What percentage of OIC is loan based? What percentage of OIC is grant based?
Okay.
The dollar bu OIC secretariat bu doon set, that is in 2018, was 47, 48. Today the dollar is 64. Now, su ne yaa ngi jël loan, right? Loan bi da nga ko war a repay. Time value of money am na. So li nga am 10 dalasi tey, in 2, 3 years dafay ëpp loolu noonu.
Dafa nekk 15.
So Gambians have this concern as well. Te ñu am affaire project, project life cycle la. That is the truth. Project dafay am milestone and whatever you talk, you know, that cycle has to be there. But then that's why ñu ne project is a temporary endeavor. Temporary. It's not permanent. So if it were something bu nga xam ne earlier on Gambians were promised or were told that we are going to host it day nangam, ñu gis mu change. Then from a project point of view, there is some failure.
Okay.
I'm talking not because politics, I'm talking because I understand projects theoretically. Yes, people plan, human beings plan, and things fail. But the life cycle, how long has that been affected? Because projects are supposed to be time bound. War nañ am time frame bu nga xam ne mun nañ ko exceed, but ideally waruñ ko exceed because project balaa muy commencé, moo na ko da ngeen dee def studies.
Yeah. Plan A,
Studies yooyu ñoo leen dee inform project bi ñaata la war a jël si xayma, project bi ñaata la war a jël si time. So if, for example, da ngeen joxe December, mu fail, Gambians will say fail na because that doesn't mean the project has completely failed. No.
Date bi moo fail.
Date bi dafa fail.
Yeah.
And they have right to question that. Again, the concern is you are taking loan, for example, and grant based on the explanation.
Yeah.
I'm not privy to how much amount. Moom dina ko leeral to Gambians. I'm not privy to how much amount or percentage is grant to or what percentage is loan. But the interest rate, repayment terms and everything, provided that project bi dañu wax ne, okay, 2023 or 2022 would be, OIC would be a thing of the past. So loolu is the concern of Gambians, and it's very genuine and valid concern.
Thank you.
Pare nga maam. So from moom lu mu explain, it's good. We have seen. Look at the Sir Dawda Kairaba Jawara Conference Center. It's marvelous.
Yeah.
State of the art. Everybody loves that. It's good. Moo tax ma ne la ñu ko xalaat sax, time Yaya Jammeh ba ñooñu ñu koy defi, we congratulate them, but we have valid concerns as Gambians. Because li nga ngay jël boog di liggéey. Liggéey bi war na pare in 2 years. Liggéey bi pare, for example, in 2 years. Te da nga war a fayaat boog boobu noonu. So it's a concern because xaalis ni mu gën a yàggee, lu bari daf si dee ñëw.
Ok.
Te banque, for example, interest ay yooyu noonu dañ dee mën a change based on living. So those are the concerns. Maam, suma time bi jot.
Waaw, time bi, waaw, loolu moo tax.
Waaw, moom dina ñëw leeral loolu.
Ñoom ñooy tontu, waaw.
Loolu, you know. So I think basically, li ma bëgg a mu gën a leeral si Gambians, if it is possible, is what percentage of OIC is really loan?
Okay.
And what percentage is really grant?
Okay, okay.
And dégg la moom, the president has said it. We all have heard. He is not happy.
And that's the truth. But soo xoolee, laal na fii affaire King Colley. King Colley, that is an opinion, but I will call it, it is an expert opinion, because transport, nu mu bon bon bon, mu ngi si traffic bi. Soo xoolee, man foofu laa dëkka, xëy na moom tamit ñëpp foofu lañ dëkka, waaye soo xoolee Sukuta traffic light, nga xool Old Yundum, soo ñëwee si overpass bi, or flyover comme ni ñu ko dee waaye, personally, ku nga xam ne man dama dee use foofu noonu, I think Sukuta moo ko gën a deserve, considering the intersection and everything.
Waaw, because
So that is really a concern by Gambians as well. Yes, it's really a concern by Gambians. I understand they could have some supplementary thing also because of money, we understand. But then, ideally, man dama foogoon ne luñ ko waroon a prioritize la mooy Sukuta traffic instead of Old Yundum. But that does not mean project bi dafa fail. But I can tell you, my dad, that and my sister, Gambians have valid concerns, and the concerns they have are not politicized ones, but really, if you listen to them, you understand their concerns.
Thank you.
So this is the concern. Thank you.
Matar, acca. Léeg-léeg Mister Diba Ndeye, da ngeen di note yéen, ñoom buñ paree ngeen leeral. Ah?
Because xaw naa bari nag. Suñ bëggee remember yëpp lu ñoo wax moom.
Waaw, ok. Léegi may leen Matar bu paree rek yéen ngeen jël.
I think ne suñu waxtaan bi tey is very much timely.
Thank you. Waaw.
Parce que OIC dafa nekk project boo xam ne fooguma ne kenn dina ko question njëriñam. I think that's not even the point of discussion. Waaye suma gars yi nag dañ koy politicaliser most of the time. Rof si ay galgal yoo xam ne te loolu mënut a ñàkk, because ñoom they are always on the negative side. Loolu mënuñ ko bañ from them. Waaye li ñu bëgg a explain tamit, waaye si ñoom it, ñun it, ñun, to be honest enough, man sax I have a disappointment at the OIC bi ni moo demee. I am really very disappointed in some points.
Ci yan aspect?
On the project aspect. Because the most important thing su ñun as Gambians mooy the project aspect.
Mooy development.
Mooy development yi si am. Hotel bi, that's number one. Fi nga xam ne expect nañ du mënoon naa nekk sax lu ëpp benn, for example. Parce que gis nañ yeneen réew yu ko host, njëriñ bu mu leen amal. Nga ñëw tamit si yoon yi. Tey boo ñu wax OIC yoon ni, ñu wax rek yeneen yoon yu ndaw yi rek, da xayma bi àgg na si 20, 20 yoon. Te nag 2018 la secrétariat bi taxaw, ñu parewoon pour host ko 2019. Boo xoolee distance 2019 ba tey fi ñoo waxee nii, amoon nañ a period, parce que boo déggee hotel bi ñu ne 15 months. From 2019 to now, if the project coordinator bi si boppam wala project ki nga xam ne moom moo nekk, moo amee project bi ak ñi nga xam ne ñoom ñoo ko responsible, defoon nañ li ëpp si luñ war a def, konoon hotel bi tam waroon naa jeex.
Hotel duñ doon xeer bi yàggul.
Duñ doon am problème, duñ doon am problème yi. Loolu laa la wax, dama la di Dama la di process ne on the project aspect rek lañ ñu mun a waxee.
Daal loolu yëpp mooy failure yi nga gis.
Comme nu ko Essa waxee, meeting bi kese is very important. Tey nga am 57 réew, 57 member states. Ñu ne ñu ngi ñëw si réew mu mel ni Gambie. Loolu is a plus. Loolu big plus la. Economically, it's going to be plus. The status of our security, the status of our development, everything. Foog naa ne consider nañ all those things. Ñu waxaat ne phase one and phase two. Man, I was not, foofu tamit I have a point there.
Da nga bëgg a leerlu wala?
Non, dama am disappointment on that aspect too.
Like how? Waaw.
Ne su fekkee ne projet OIC mébét bi mooy pour ñu yokk, balaa ñoom sax di ñëw, war nañoo gis yokkute bi. Même bu ñoom biñ demee, yokkute bi continuer, loolu dafa am beneen plus bi moo jox. All right, parce que tey soo ne Old Yundum, that is from the airport going to Senegambia.
Phase one, waaw.
Phase one. Phase two mooy from Senegambia going to Sting Corner. Te nag, if you are going to Banjul, you must pass through that end. Or you pass through the mooy The main highway bi nga xam ne moo jógee Banjul going to Serekunda towards Tabakoto.
main highway.
Right. Liñ doon bañ si OIC bi ba tax ñuy defar yoon yi yaatu, ñu am easy way of going, mun nañoo dalaat su fekkee ne xam naa ne mun nañoo am ñàkk am soxla comme Banjul, waaye président bi si boppam ak ay ñoñom, Banjul la ñuy jógee. Parce que foofu mooy suñu State House bi. Te nag Bertil Harding fekkee foofu la ñoo jaar.
Jaar yoonu suuf bi rek.
Waaw, that's what I'm saying.
Foofu la nit ñi di jaar.
Waaye nag it's not expected ne waroon, man expect ma woon ne Loolu dina am.
Phase two bi du doon ñàkk pare.
Man dama bëggoon phase one and two yëpp pare balaa ñu host.
Waaye Matar, boo romboo traffic light nga gis léegi la ñuy doog a teg foofu.
Waaw, loolu laay man, xam nga man suma bëgg-bëgg laay wax. Xam nga man maa ngi wax suma bëgg-bëgg.
Waaw, waaw.
Te loolu laa Loolu laa expectoon.
Te loolu nga yaakaaroon, waaw.
Waaye ne li bari dafa leer si suma Nopp tamit ne OIC di moom si boppam mu ngi fi, ki nga xam ne moo ko jiite ak suma sista bi, ñu ngi wax yu am solo.
nopp léegi.
Moo tax tamit fii tam dañuy jàll ñu dugg ne communication is very important. Xam naa ne yéen a ngi try seen level best, but you have to adjust it. Because rumor bu ñëw si OIC bari na. Am na ñoo xam ne ñu ngi jam baaraam yi tuuma sax government ne xaalis bi ñu jox sax dañ ko lekk, moo tax OIC mën na mu taxaw. And li mu wax fii, project di moo demee, yow bu fekkee ne amuloo knowledge sax, nga def a little research, di nga understand di project dee demee. Te li mu wax, this is a direct communication la boo xam ne even from bank to bank la, and it's going directly to the beneficiary, the guy that is responsible, with proper documentation. Yooyu dafa leer. Nekkul xaalis buñ jël dugal ko si account yi OIC secretariat. Non, benn njuuj njaaj amul si. Man, I am very sure, I'm very convinced ne di OIC secretariat bi, xaalis bi, process bi is going at the right direction. Mi nga xam ne mooy niñ ko doxalee.
Jërëjëf.
Ñun, no, xaaral ma jekkali. Ñun lu ñuy jéem a emphasize as Gambians mooy amoon nañ enough time because COVID bi rek was chances la woon pour Gambia.
Excuse si secretariat bi la tam.
Non, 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 waaye that's the truth. COVID moom, loolu du excuse. COVID is, àdduna bi yëpp a xam ne COVID dafa cause lot of trouble. Dama ne chances la woon pour OIC ñu mun a put their house in order before ñuy mun a am a release date or time pour ñu mun a host OIC.
Aspect nga.
You know, parce que 2020, 2021 la COVID dugga, 2022, that's almost 2 years. 2 complete years. And if you're talking of 15 months, for example, pour nga build Hotel, you're talking of 24 months, that is 2 years pour nga build OIC yoon bi.
hotel.
So dama foogoon ne ma ne Amoon, waaw, waruñu woon a teg, ma ne for my own observation, teg ko daaw bi sax.
bi daaw lañ teg xeer bi. Waruñ ko woon a teg
Man, that's what I'm saying. That's the disappointing aspect boo xam ne feeling boobu laa am. Te am na leneen loo xam ne leer na si ñun te because the VVIP bi, VVIP bi.
Dégg naa gars yi wax ne gars yi ay banti xànq kapinte yu modde lañ
fa def. It's very, very, it's very, very important. VVIP bi tey am nañ ci success because pare na.
Waaw, yaa ngi wax loolu, loolu laa la ma ne.
You know, pare na.
Yaa ngi wax ne ay banti xànq lañ fa
def. Waaw, waaye loolu moo tax ma ne la di yeneen side bi, ñi nga xam ne dañ mer, xam nga borom gémmiñ guy nàcc du wax jàmm. Ñooñu problème boobu mooy most of them dafa am ñu genuine in, dafa am, dañ am ene opposition yoo xam ne ñoom they always want to criticize constructively. Comme tey xam nga Bojang teg toog na fi support government bi, waaye wax na the reality. Te lim observe tamit is something that is real. Man observe naa ko. And I see that ne ñun am nañ disappointment from the OIC process bi because of either dañ am small knowledge about it wala amuñ proper explanation about what was going on. Moo tax lu bari am, waaye nag ñoom luñ explain dafa mel ni yu bari yokkute am na si.
Thank you.
Feneen fi maa daanale, the issue of 40 meter road bi.
50.
40 meter. Because at the initial stage dañ ne yaatuwaay bi 40 meter reserve la.
Waaw, waaw, four lane la waroon a nekk.
Même three la sax, waaye fi dañ ne 40 meter bi la ñoo use pour ñu secure, because Gambia dañ am problème yoona.
Waaw.
Te do cause na lot of trouble because yooni ndaw yi. Tey man danaa joxe an example.
Permanent secretary wax na ko fi sax.
Danaa
Permanent secretary bu Ministry of Works.
Danaa joxe
mu ne reserve yooyu ba léegi ñoom ñoo ko moom, waaye am na ñuy delloowaat seen bitig yi.
Waaw, because chances biñ leen jox. Chances biñ leen jox, man dama foog ne di operational system bi dañu waroon a maintain di 40 meter pour mu nekk foo pour njëriñi Gambia ëllëg. Boo ñëwee si yeneen yooni ndaw yi am yu nga xam ne door nañ ko, gis nañ yoo xam ne ñu bëri si ñoom daaneel nañ seen kër yi.
Te yusuñ foofu.
Te door dañ ko door bàyyi ko fa. Ñeneen ñi dooruñ ko. Nawet bi tey lu ko dooree, for example, Westfield Jokko going to Abuko, yoon boobu daaneel nañ ñi ñëpp seen kër yi, te yoon bi benn suuf sax sottuñ ko fa, benn grade sax dugut fa. So su fekkee ne da nga xamoon ne nawet bi dina fekk doo ko door, lu tax nga war a daaneel nit ñi seen kër yi? Xam nga, Xam nga, in that aspect, loolu daf dee cause more tension.
Non, maa ngi ko note.
Dafa cause lot of trouble.
Waaw, because Ebo Town ñu bëri nga fa dëkk ñuy
Ñun suñ time yi campaign bi, during the campaign, am nañ that problem.
Victims.
Ñu ngi on the process of going to election. Ñu see notice letters coming from all over.
Demolish yi di am.
Ñu toog call si mel ni takarnaase.
And we were expecting those people to be behind us. Ñoom ñu bëri mere Non, waaye non, waaye non, dafa am loo xam ne dañ ko war a nekk priorities.
nañ. Da ngeen di politique ñi development.
Because the politique bi dafa ànd ak government bi, because the arms of the government.
Waaye yaa ngi bëgg a génnee politiciens yi ci li ñuy wax.
Non, non, dama explain.
yow nga bëgg a use advantage politique
Non, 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 maam, fi ma explain. Non, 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 fi ma explain du foofu, dama ne.
Waaw, in your interest.
In the stage, comme
as a government, because yow sa candidate muy politique.
Non, non, non.
Am na ñu wax ne yéen nguur gi nga xam ne yéen a ngi daane suñ kër yi, duñ leen sànni.
Talking about, we are talking about the government that is implementing the project.
Is what I'm saying.
Did that government am nañ setback time election bi? Yooyu laa try pour explain ne balaa ngaa daaneel nit ñi seen kër yi, you need to be physically ready pour implement project ba.
Thank you.
Bañuma nga daaneel nit ki, parce que tey lu xewoon Kanifing Estate, tampon yante nañ foofu, coow lu bari am fa. Understand? Ak di issue xewoon na yooni Batin, naka la tuddati, Bertil Harding Highway bi moom, loolu moom ñun amuñ ci issue because most of them ñoo ko cause, because time boobu 97 bi ñoo wax yoon boobu mu ngi génn, 40 meter reserve bi is there. Most of them dañ dem tabax seen kër yi. Compensation aspect bi, foofu laa bëggoon a daaneel. Ñoom ñoo ko responsible. Su fekkee ne ñoom ñoo ko responsible, lu tax compensate nit ñi first balaa ñoo daaneel seen kër yi? Foofu rek laay daaneel, you know, because ñu bari am nañ problème ne dañ leen war a compensate, ñu ne after daaneel nañ seen kër yi ba pare, ñoom dañ war a dem uti ji fu ñu nekk. Fan la ñoo dem dëkk?
Jërëjëf.
Su fekkee dañ leen waroon a compensate, lu tax compensate ñu leen ba pare, ñu door a prepare daaneel seen kër yi, ñoom ñu mën a am place ñu dëkk?
Thank you, Matar. Aca, Mr Diba, dégg nga suma panéliste yi li ñu wax, xam naa ne bari na, waaye foog ngeen nafar ko.
Ay, waaw.
Yëpp, waaw, pour ngeen leeral. Léegi the floor is yours. Ci Essa moom wax naa ko tey dafa ñëw ragal gannaaw, xam naa ne brodam. Waaw, moo tax amul problème. Yow maa ngi lay xaar next week.
You are all my brothers. You know, waaye n kontaanta baake le. And I must confess, nte ka interview jamaa le ke. But this interview is of good quality.
Thank you, jërëjëf.
I don't like, n maŋ lafi ka taa interview to, ŋa diyaamu, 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 and then maŋ challenge. I la moolu, panelistolu ka very, very important points le samba naŋ.
Thank you.
And some of them faŋ, itolu ye ntolu vindicate le. Some of the last panelist ka meŋ fo, wo ye ntolu kuu le fo n seneyaata. Because m be democracy le kono. But let me start first by Mr. Bojang. Mr. Bojang ye project la problem. And a ka meŋ fo, Gambians ye right soto le ka genuine concern soto. Ntolu ye welcome le. Moo wo moo niŋ ye valid observation o soto, ntolu ka a taa le into consideration. I ye kuma fo jaŋ miŋ keta the net present value of money ti. Dambe projectsolu be conceive la waati meŋ aniŋ bii. Of course, dollar maŋ tara dulaa kiliŋ. But still, m be meŋ fo la, ŋa a fo ɲiŋ ko biriŋ secretariat be loo la, a maŋ ke ko poto le be jee, a be kodoo be faariŋ jee ko ɲiŋ now implement. But assuming ko hani wo le keta, n ko jaŋ project life cycle, i buka sii doroŋ i ye project fenka. Ɲiŋ kodoolu n taata le ŋa i ɲini. Negotiating for these monies, these loans takes months. In fact, moolu mennu ye project loŋ baake, they will tell you ko, ntolu la ɲiŋ project, some of them i la average life cycle implementation ka taa le 5 years. But ntolu la ɲiŋ projects are very ambitious, and thank God m be success meŋ fenka kaŋ. Moolu mennu ye a loŋ i ye project keeɲaa loŋ, they will understand ko tooɲaa tooɲaa accelerated pace lem. A ka meŋ fo ko kodoo ɲiŋ, m be kodoo donto la waati meŋ, ŋa wo loŋ ne, because niŋ i be project plan, you do a SWOT. N maŋ lafi ka taa into fenkolu, bari i ka a jiibee ne bii jaŋ niŋ ɲiŋ muŋ ne be ke la, muŋ ne la, i be ke la diyaɲe kuwo doroŋ jiibee, i ka a jiibee ne ko, kuwo doolu si naa noo meŋ ye a loŋ a maŋ tara within i la power. Kuwo doolu be jee Ala la nooroo le wo ti. COVID biriŋ a keta dulaa bee le soranta. Kodi te keeriŋ to ka taa kodi ɲinoo la, m bi taa kodoo ɲiniŋ na ɲaadii for 2 years? Banks ɲolu bee le soronta. Businesses are, governments are not working. Nothing was working. So ɲiŋ kodoolu, if you know how projects ka taa ɲaameŋ and how government issues ka taa ɲaameŋ, these projects mu fast track le ti. Aduŋ kodoo fanaŋ be ka naa wo ɲaama, i maŋ taa National Assembly. I si kodoo soto, i ye a jikoo soto, walla mansakundaalu, they will lend. Niŋ i be lending ke la, wo lending fanaŋ, Gambia be duniyaa bee le kono. Luwaalu le be jee mennu ye kodoo la taaɲaa aniŋ a naaɲaa fenke.
Fo i ye bula wo luwaalu nooma. I ye meŋ ɲininkaa, i ko percentage jumaa le mu loan ti aniŋ meŋ. NAWEC, 32.5 million is all grant for water and electricity. Is all grant from Saudi Arabia. But for Bertil Harding, aniŋ na 50 kilometer, aniŋ airport, wolu bee mu loans le ti. But loans fanaŋ, hani bii bii n si loan ɲoolu soto, but loans doolu be jee n te i taa la noo. Because IMF niŋ Gambia ye sartoolu meŋ de, i ye luwaa le landi. I te loan taa la noo niŋ i maŋ 35% of wo loan ke as grant. You must have a component of fankoo ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko a be ke la grant le ti. I ye a je. So, wo le ye a tinna, a maŋ ke ko n ka loan ɲoolu bee taa. So projects ɲoolu fanaŋ, a ka problemoo soto, ite ka meŋ fo teŋ. Janniŋ i be moo la buŋo boyi la, process le be jee. N na constitution ye a landi le how you do it. I be notification, i be studies meŋ ke la, i be kuwolu meŋ ke la. Wolu bee ye delay samba naŋ jee le. Because democracy le mu. I te wuli la noo bii, i ye taa i ye moo la fenkoo taa i ye a boyi. Process le be jee fo i ye taa through that process. Okay? So the implementation of a ka ɲiŋ projects meŋ fo teŋ, kuu jamaa le ye a fenke. Number one, we have to go look for the money. Ŋa kodoo soto. Kodoo ɲiŋ fanaŋ, caaboo le mu. I buka bundaa taa, i ye a yele teŋ doroŋ, i ye a ke i la jufoo kono, i naa i ye taa. Sartoolu le be jee. Wo sartoolu niŋ i maŋ wolu meet, kodoo te naa. Anduŋ niŋ kodoo fanaŋ janniŋ a bi naa, n na lawmakers ɲoolu, you have to go to the house. They have to ratify it. Because any loan ŋa meŋ taa, minimum period is 25 years. So perhaps ɲiŋ government be loan doolu taa kaŋ bii, itolu te tara around when it is going to be paid. So obviously, luwaa le ɲanta wolu bee saratoolu landi la. You understand? So, a ka la nimisoo fanaŋ doo keta komeŋ project ɲiŋ, muŋ ne ye a tinna m maŋ Bertil Harding bee ke, because the money a te jee. Anduŋ ka a fo jaŋ EPC project le, we started ŋa 79 million. Ŋa wo le ɲini, n ko four lane. But along the line, n naata a je ko, this is something niŋ i ye four lane jiibee, six lane jiibee, the difference is not much. Why don't we make it six lane? Okay, the choice fanaŋ i ka meŋ fo ko a ɲanta ke la Sukuta Junction, a ɲanta ke la. Moo bee ye i la opinion soto le. But again, ɲiŋ mu feŋ ne ti board ye a discuss le. All the experts ŋa i bee kili. That was a special board meeting ŋa ɲiŋ kili meŋ. NRA naata le, all stakeholders naata le, the board siita, ŋa a jiibee the pros and cons. Of course, moo te a fo la ko jee maŋ a need, a need le. But i la kalpe, wo le ka a determine i be dookuwo meŋ ke la noo. Fo tooɲaa nte? N na hamoo be warariŋ. Niŋ ŋa a fo i ye, bii president na hamoo mu ɲiŋ ne ti faŋ, although a maŋ ke OIC project, bari niŋ i naata fo Bertil Harding, i futata Sting Corner, president lafita le siloo ye bo jee a ye naa fo Abuko. A ye naa Ebo Town, New Jeshwang, Tallinding, a kooma. Wo be ke la toll road le ti. Wo mu sila le ti meŋ ye a loŋ hani bii a be mansakundaa la miiroolu kono, bari kodoo te jee. So kuu wo kuu i la poosoo le ka a determine, aniŋ luwaa le fanaŋ ka ɲinnu bee, i ye a loŋ, niŋ i be project ɲoolu, i buka sika doroŋ ŋa a fo ko Mass la company le, m batu ŋa a dii a la. Luwaa le ye a yitandi ko i be ɲiŋ advertise la kari nangam. Wo kari nangam moo, company le application o ke. Company le application o ke fo i ye evaluation o ke. Niŋ i ye evaluation o ke, wo reportolu fanaŋ bee ɲanta GPPA ɲanta approval dii la. So everything has to go according to fenkoo ɲiŋ. But ali ye kuu kiliŋ fo jaŋ, which n kontanta wo la. OIC meeting o ɲiŋ, n ka naa just 1 or 2 days meeting, wo kummaayaata le. Duniyaa bee ye Gambia choose, i ko ka naa jaŋ, Gambia jaŋ. Wo dammaa dammaa is bringing investments. And OIC a kono fanuta le. Moolu ka muŋ ne je, infrastructure development alone? No. Security be jee le, protocol be jee le, events planning be jee le. So many things le be jee mennu ye a loŋ m be wolu topatoo kaŋ, bari moolu buka wolu je. Moolu ka meŋ je doroŋ wo le siloo le mu fenkoo. Wo mu ntolu le la choice, hotel o. No. So, m batu ŋa,
Ndey, ok, Ndey, dégg nga Matar fi mu waxee compensation bi, coow li bari na si.
Oh, ok.
Yow mi nga xam ne
Compensation, sorry, janniŋ Ndey bi naa. Compensation fanaŋ, sartoolu le be jee. I buka naa, because n ka studies le ke foloo. Niŋ ŋa wo studies ke, ŋa ɲiŋ studies ke almost nearly 2 years. We know compound o compound. Well, let me start by right of way. I ko right of way ɲanta tu la. It's still 40 meters from center. Right of way is 40 meters. But right of way, moolu ka meŋ miira, wo leŋ siloo m be bori kaŋ meŋ kaŋ, wo leŋ 40 meters to no. Right of way, ɲiŋ six lane ɲiŋ, each lane is 3.5 meters. 6 times 3.5 meters, i be wo jiibee la. The median ɲiŋ is 1.5. Then, niŋ i funtita wo la, 1.5 sidewalk. NAWEC la ɲiŋ power lines is a part of right of way. NAWEC la water pipes is part of right of way. So niŋ i ye wolu bee calculate, wo le mu 40 meters. That 40 meters is still there. But for the 50 kilometers, it's narrower. Wo mu right of way is 12 meters. But niŋ i ye a korosi, n lafita impact ɲiŋ, mantooroo meŋ be families ma, ŋa a talaa le, wo le ye a tinna dulaa doolu, instead of i ye side fuloo bee teyi, i ka side kiliŋo teyi. Bari wo fanaŋ process le be jee, i buka wuli doroŋ i ye moo la buŋo teyi wo ɲaama. Compensation, moo wo moo i la buŋo affecta. Studies ye a yitandi le, a affecta by how long, how much, anduŋ i be a calculate la le, i la value ɲiŋ, i be compensate la adequately.
Ok, thank you, Mr. CEO. Ndeye, ñëw ci, fo naa Matar wax na tamit ci wàllu communication, yow bokk nga ci branding and communication team bi. Mu mel ni tey lu bëri li ngeen di dégg, nit ñi dañ amul lu leen leer ci wàllu OIC bi, wàllu communication bi, ndax tamit jotut fii ak ñi ci yegg ngeen gën a wax ak askan wi ci lu leen di gindi ñi xam solo si OIC bi, du dafa tënku rek ci hôtel yi ak yoon yi ñuy gis ak ñi leen di tuumal ne sax yéen lekk ngeen xaalis bi, sa gars yi léegi ñoom moom seen affaire baax na, ah.
Maam, façon wax yooyu noonu nag du mënut a ñàkk, loolu mënut a ñàkk.
Of course.
I think the goal of communication is yow nga accessible, nga transparent, nga génn nga wax nit ñi li nga xam ne loolu moo nekk what is happening.
Of course.
Waaye tamit comme dégg ay wax ni, comme yaa ngi ko fi waxoon sànq sax, tali yi si suuf, yoon yi si suuf defaruñ ko. Waaye ñu ngi xam ne ñu ngi defaral yoon yi si kaw. Léegi suñu waree defaral yoon yi si kaw, ñu defaral yoon yi si suuf, fa la moto yi di jaar? So façon yooyu noonu moom, wax yooyu noonu, we are going to hear it and we understand it from a communication perspective. Yoon bi right now, mun ngaa defaral one at a time. Yaa ngi defaral si kaw, moto yi ñu ngi use diversion yi si suuf. Ñu ubbi, suñu ubbee si kaw, ñu ngi defaral si suuf. Waaye comme nu mu ko waxee earlier, I think one of your panelists is doomi Adama dafa yàkkamti development.
Of course.
Surtout ma as a country.
Réew mu toll
waaw, dañ fa toll, dañ ko yaan. Te dañ dee dégg façon yooyu tamit ne, oh, it should be lii fii, Sukuta traffic lights bi dafa war a nekk overpass instead of dafa nekk roundabout.
Roundabout.
Façon decisions yi nii, there were decisions yi nga xam ne they were not taken lightly, nekkul ñi ta toog rek mu come up with the plan. These are decisions yi nga xam ne ñi nga xam ne ñooy experts yi ñoo toog.
Waaye experts yi itam ñoo toogaat criticize.
Da nga mën a dog nag, bala ma, da nga mën a dog.
Mun loo génne kii ci expert.
Déedéet.
Waaw, moom moo nekk mobile, moom moo nekk.
Déedéet.
Dañoo xalaat rek ñëw.
Two way la, two way la. Lu ma wax mooy group of experts ñoo toog, ñu look at ñaari tali yi, ñu boole seen expert experience yi ak seen expertise yi, ñu xool ñaari roads yi ak tamit sa wealth bi, sa finance bi nga amee. Ndax si yow wax na ko fii nii. Mun nga am éene. Ku nekk amal nga sa éene, sa bopp, amal nga éene for your country. But at the end of the day tamit danga realistic with what is possible.
Of course.
Léegi bu ñu xoolee what is possible based on their expertise, ñu ñëw decide ne fii moo ko gën a soxla, ñu def fi overpass, ñu def fi roundabout. Te major misconception tamit bu ma gis is, in terms of finance projects yi, dañ dee wax ne waa projects yi am ngeen 5 years depuis 2018 ba tey, projects yi mënut a jeex.
Mënut a jeex.
Projects yi did not start in 2018. Soo bàyyee xel, CEO mu ne la buñ jëlee assume the office in 2018, the first thing we have to do as an office is look for resources. Te look for resources, loolu noonu CEO wax na fi process bi. Dangaa dem nga jéem a sell your projects yi nga am, mooy sa development aspiration, to your donors, to your partners. Then from there also dafa am processes yu bari yi nga xam ne dafa involve balaa ngeen a àgga si li nga xam ne mooy signing for the contract ba balaa projects yi sax di door. Most of these projects yi ngeen a wax, none of them started in 2018.
Of course, yeah.
Projects yi, a lot of it started in 2021. Ci lañ am a signing ceremony for a lot of them. So you have to understand the lifespan of this project did not start in 2018 in order to understand ne mënuñoo complete because seen lifespan bi is not 5 years. And in terms of the fact that the projects yi 2021 lañ commencé, they are on track. Project bu mel ni Bertil Harding is not delayed, amut any delay. Project bi was signed in 2021. Mu ngi go according to months yi nga xam ne loolu lañ stipulate and the period yi nga xam ne loolu lañ stipulate pour project bi pare. And for most of the OIC projects yëpp, They are proceeding according to seen anticipated lii nii lifetime. Projects yi suñu waxee delay, delay bi su hotel bi la nekka. Would it be nice Gambia am five star Radisson mu pare at the time of the summit?
Summit, yeah.
Loolu mooy woon suñ éene. But Radisson Blu du pare at the time of the summit. Léegi nag Radisson Blu du pare at the time of the summit. What do we do? What is next? Foog naa loolu mooy the most important question.
Exactly.
Because loolu lañ doon anticipate for hosting the guests. Léegi loolu su amutee, ñun xam nañ ne réerowuñ mbir ne Gambia is a tourism destination. Gambia fii nii, diggante just last year ak now, how many hotels, new hotels lañ am si Gambia bii nii? So ñun, our goal is soxluñ hotels yi yëpp sax for the purpose of the OIC. Dañ am an accommodation committee. In as much as am nañ yeneen committees yi nga xam ne ñoo responsible pour other aspects of the organization. Ñun OIC secretariat bi kese mënuñ ko. This is why ñun suñ setup bi ñu ngi am what is also called a local organizing committee. Local organizing committee bi nag am na li nga xam ne mooy accommodation, am na transportation, am na security, am na media, am na logistics, am na protocol. For each of and events. Now, for each of these committees, dafa am Gambian experts yi nga xam ne they are responsible. Loolu seen area of expertise la.
Expertise la.
For instance, soo ñëwee suñu accommodation, ñu ngi am kii nii, this Mr. Bunama Njai, who is the current proprietor of Bakadaji Hotel, which is also among the new hotels and we have seen this year. Mu ngi add to the proliferations of hotels that we had this year. So ku mel ni kooku noonu ak ñeneen ñu mel ni moom ñoo nekk on that accommodation subcommittee, and they are working on li nga xam ne mooy nekk accommodation for the summit. Ñoom ñooy identify hotels yi nga xam ne they can be used for the purpose of the summit. Summit bi dem na ñëw na, is 2 days. Lu the development and everything that is related to the summit, loolu is here to stay.
Inshallah.
Te soo ñëwee in terms of Radisson Blu bi, because it's a concern for many. Yes, it's a concern for many. Radisson Blu bi dafa continue. And let's look at the Gambia and its development beyond the summit. Because suñ mind bi du mun a nekk hosting of the summit, the meeting, the meeting. Meeting bi dafa ñëw mu dem. After the meeting, what do we have?
Next.
After the meeting, what sort of development are we tapping from? Fan moo nekk suñ beginning bi nga xam ne meeting bi su ñëwee mu dem 2 days at most. What do we have left? So Radisson Blu, things like that, dafa nekk hotel bi nga xam ne is here to stay.
Dafa des.
Radisson su dafa am 400 rooms. Radisson su paree dafa am presidential suites. Dafa am, it's a five-star hotel. I don't even need to go to the details. So waxee five-star hotel daal, daanaka tënk na lépp. So it's here to stay. Dafa employ, and it's going to contribute not only to our tourism portfolio, but also the development of the country by creating employment and also creating to the economy.
Waaw, waaw, nga jàppale ko fa.
Bugguma dem into so many details because dañ bugg a share a lot of information. Waaye project bu nekk balaa moo start dafa am lu ñu ooyee condition precedent. Nii naata jiibee, the Radisson Blu project is a PPP, is different from all these other projects. Somebody is bringing the person's money. Somebody is giving this. Biñ dajee dafa am ay sarta.
Yoo leen nangutoo.
Waaw. Radisson Blu depend na ni nga ko bugg a gisee, waaye condition precedent dafa am kon ñetti section la. Am na condition precedent si wàllu government bi, condition precedent si wàllu concessionnaire bi, condition precedent si all party. Maa ngi sampa, waaye sart benn si sarta yi bu gën a important mooy danga ma war a jox di land. Danga ma war a jox di land.
Waaw, mooy
di land bi. Léegi kañ ngay commencé pour compter liggéey bi, kañ la door, projet bi kañ la door?
Bés biñ tegee xeer xanaa.
Non, legally def nañ loolu, waaye legally amuloo lifin because yaa ngi deal ak international organizations. Radisson nekkul ne fii maa ngi bugg a sampa suma néeg rek ma ñëw Non, Radisson dafa am seen own agencies abroad, standards, international standards.
teg xeer.
Sa plan si, sa design si, they have to conform with yooyu.
Ok, Mr Diba, léegi waaw, sa mic bi la léegi, bàyyi Ndey mu continuer, gars yi ñëw ñu toppatoo la. Ndey, léegi ñu ñëw ci, waaw, nga, waaw, non, kii dina ñëw. Ok, non, ok, léegi continuer. Acca, ñu ne nga wax, yaa ngi baax.
Land bi kañ nga ko am? The land lease bi ñu ko am March 2023.
March 2023 to now, ñaata months? Ñaata months la? Ñu ngi wax 15 months.
Eggaguñ fa.
Waaye conditions yaa ngi fa, waaye kenn du dem si fi ñoo teg xeer ngay wax ne condition bi lañ living lii. No, doo dem si all those details. All things being equal, su fekkee ne sarta yëpp mut na, then you start. Waaye liggéey bi dooroon na before. Waaye one of the main conditions mooy naka ngay sampa si land boo xam ne amuloo title deed bi.
Ok, loolu
March to now, March, April, May, June, July, August. 5, 6 months ago lañ am title deed.
Waaw, ok, loolu am na solo. Léegi ñu ñëw to Road to December. Président bi wax na ko ci last SONA bi, wax naa ko léegi. Liñ am njort ci yaakaar yëpp mooy ndey mu ngi koy junja léegi, naka la ñuy expecté Gambia war a host summit bi. Gambia nekk bés réew mu ndaw ci biir Africa, nekk réew mu ndaw ci umma li nga xam ne moom moo nekk islamiya ci mbootaay bi, ñi war a host OIC summit bi. Lan mooy seen plan? Lan mooy seen programme ci wàllu event, ci wàllu organisation, expectation bi?
Ndeye, let me just quickly, because maybe time. Gambia, Honorable Essa ye a fo jaŋ ne. Size doesn't matter. Size, bankoo la size maŋ important. At the United Nations, we all carry one vote. Whether you are the biggest country or ite lemu the smallest country. Gambia la dooyaa, wo meeta fo la le. 1965, moolu sotota meŋ ko Gambia te survive la noo as a nation. Sir Dawda Jawara, at the time, faŋ i ko British olu ye ne, moo doolu ko British olu ye ne, ali a laa Senegal kaŋ, one of the provinces ti. Sir Dawda Jawara ko no, we might be small in numbers, we might be poor, feŋ te m bulu, but we are very rich. Rich in what? In our humanity. From 1965, Sir Dawda ye wo le use, a ye Gambia samba wo daliiloo la siloo kaŋ. Gambia naata place baalu mara ba duniyaa kono. Number one, bii African Center for Human Rights, a be mintoo le? Gambia headquarters. 1986-85, when Saddam Hussein niŋ Iraq and Iran taata keloo la, duniyaa bee ye a kata le, i maŋ feŋ ke noo. Sir Dawda Jawara was the chairman of OIC la Peace Committee. Sir Dawda le taata, a ye kambeŋo samba naŋ Iran niŋ Iraq teema, keloo banta. So Gambia dooyaata le, but Gambia meeta kuu baalu ke la le. So wo le ye a tinna ɲiŋ OIC fanaŋ dooyaata ɲaa wo ɲaa, we are the smallest country in mainland Africa. But n na ɲiŋ hosting, ŋa a niŋ n na toodiyaa, ŋa a niŋ n na, ka fo ɲaadii la, ŋa n tewo le siti. Ka a je ko Gambia dalita too diimaa meŋ soto la, wo le be ke la. Events planning de bi naa fo la yen. A fo i ye jaŋ committee meŋ be soto la. Okay. Events planning, we are fine. We have hosted how many? Ŋa international conference jamaa le host jaŋ. Many are, they are bigger. The Ulama conference, 41 African countries naata jaŋ. Yeah. Over 3,000 delegates. OIC is not up to 3,000 delegates. It is not up to 3,000. OIC is more organized in the sense ko,
ŋa dookuwo meŋ expectation delegation yu rëy yiñ ci xayma.
They will be more than happy. Because we went, i ye n test le, i ye n test, i ye n test. Anduŋ bee le kontaŋ. The last meeting meŋ keta jaŋ, Gambia Senegal meeting meŋ keta, President, yeah. Senegal Gambian meeting. President Macky Sall naata. Last week I went to the president. A ko n ye President Macky Sall was very happy with the conference facility. And all the conference attendees meŋ naata jaŋ, we have hosted all the central bank governors of Africa, all the auditor generals of Africa, all the customs whatever of Africa, i bee keta jaŋ. African Ulama Conference keta jaŋ. So many, many, many international conferences. So, and a fo ɲaameŋ, we have nine committees.
Right.
Wo committees ɲolu, they are populated with people mennu ye a loŋ i ye expertise soto. Gambia diŋolu le mu ti. Wolu bee be i la dookuwo kaŋ ne, duŋ baa kaŋ ne ŋa a je ko security la karoo la, ŋa committee soto meŋ ye a loŋ all the security outfits be wo to le. Accommodation, a fo ɲaameŋ events, documentation, feŋ wo feŋ ite ye a loŋ, ɲiŋ committee la dookuwo ɲanta ke la meŋ, i be pareeriŋ wo la le. N na jaakali bundaa mu daŋ kuu kiliŋ ne ti doroŋ, wo le motoolu. Because niŋ ɲiŋ meeting façon bi naa, sartoolu le be OIC meŋ landi, ko delegation wo delegation a ɲanta moto naani le soto la. President o, a be a fansuŋ moto soto la, Minister for Foreign Affairs be a fansuŋ moto soto la, delegation moo saba be laa la wolu ko, wo bee be ke la Gambia la luntaŋolu le ti.
Ntolu le be i la laadulaa ke la, ntolu le be i la transport ke la, ntolu le be i la domoroo ke la, free of charge. Nte, n ka taa banku jamaa le to, OIC la. A ka ke wo le ɲaama. So Gambia fanaŋ be pareeriŋ wo kamma le. Events planning na karoo la, n si ɲiŋ fo i ye ko parewo be keriŋ ne, anduŋ inshallah, be Gambia la flagoo be high la le.
Date bi kañ la ci xayma ci December bi?
Ok, 12, 13, senior officers meeting.
Ok, 12, 13 December.
Yeah, 14, 15 December, foreign ministers meeting. 16, 17, heads of state meeting.
Ok. Ndey, ci wàllu event
plan. Heads of state meeting boobu nag moo tax ñu wax OIC.
Waaw, mooy bés bu mujj bi. Waaw, mooy bés bu mujj bi. Yeneen yëpp mun naa am nit ñi duñ ko yëg. Waaye bés bu mujj bi moo gën a am solo. Understand nga? Léegi booy ñëw ci Ndey, buñ ne Gambia, Gambia réew mu am taar la. Gambia réew mu am aada la. Gambia réew mu am culture la. Gambia réew mu mun a dalal gan la. Ci xayma, ci boo ñu doon tënkal rek léegi, CEO wax nañu bés yi, lan ngay wax nit ñi ci njort ak xayma, ci xalaat, ci ni ngeen jëlee mébét bi, comme CEO wax na ko léegi, du rëyaay waaye xol mooy liggéey. Te xol ngeen am pour yéene am ne dina nekk one of its kind. Lan nga ñu mën a tënkal ci loolu, ci leeral nga daane suma gars yi ñëw, gars yi ñëw ne waxtu bi jàmb nañu ba pare, waaw.
Waaw, comme CEO nu mu ko waxee, ñun mi nga xam ne ñun ñooy jiite Government of the Gambia seen preparatory efforts ci secretariat bi. Liggéey la boo xam ne yendu bu diis la, and ñu ngi ko téye as such. Understand nañ the magnitude of li nga xam ne moom la ñoo pare. Kontaan naa trop si correction am bi, mu ne 2 days du kese. Ñu ngi expect li nga xam ne mooy 57 member state countries si Gambia fii nii, ñu wale naa dalal, dalal boo xam ne is befitting to 57 member countries ñi nga xam ne mooy seen jiiti réew mi. And comme CEO nu mu ko waxee, we have been tested many times at the level of the secretariat. Host nañ Muslim World League Summit bi, mooy last December. Te summit boobu noonu moo delegates ak participants yuñ am mooy gën a bari li nga xam ne loolu la ñoo am OIC. So in terms of organisation, mooy delegates yi ñaata nit mooy jóge ban réew. For instance, ñu ngi wax ne, let's say ñu ne Turkey, ñaata delegates ñoo war a jógee Turkey, ban flight la ñoo ñëw, kan la ñoo land, suñ landee si airport bi, ban façon yi protocol reception lañ leen faa jox, ban hotel lañ leen a yóbbu.
Ok, est-ce que Erdogan dina ñëw?
Organisation bi ak seen movements in terms of planning. Loolu yëpp ñu see liggéey. Te ñu ngi act like a coordinating body between ñi nga xam ne mooy suñ LOCs yi. Because xam nañu wa comme let's say wàllum protocol ak transport, liggéey yi daal yëpp a interlap. Protocol suñ defee seen liggéey dafa nekk in conjunction to transport seen liggéey, mu nekk in conjunction to media seen liggéey ak yooyu noonu. So ñun suñu role is to ensure ne all the moving parts ñu ngi def seen liggéey, ñu ngi act as a coordinating body to ensure ne suñ host event bi is very successful. Ñu host ko on behalf of Gambia, comme ni ñu xamee ne Gambia is a smiling coast of Africa. Yàgga nañ di host event yi nga xam ne nit yi dañ si dee kontaan, ñu gis seen boppa, te loolu lañ fas yéene defaat with the OIC.
Road to December dina doon lu am solo ci xayma. Ok.
Coordinating committee, so i ka a fo a ye local organizing committee. So a ka meŋ fo teŋ, coordination baa le be taama kaŋ. Aniŋ ite fanaŋ la department, i be media fenkoolu ke kaŋ meŋ ye a loŋ. All these delegates, i si i la booking everything.
ɲoolu ke noo. They are doing their job because
Yes, they are doing, aha.
Waaw, kon tey moom xam naa Matar la doon sànni xeer, waaye dinaa ko leeral si bii yow yaa ko sàkku.
Man bi ma dee ñeme ña wax, su fekkee ne ñoom waxuñ ma pour wax. Ñoom ñoo ma wax ne fale ngay dem, lii ngay lifin, lii ngay wax. So am na programme bu baax a baax a baax boo xam ne, te li mu wax tamit bugg naa koo leeral. Nit ñi dañ war a bàyyi, duñ mën a lifin nit ñi pour rumors. Nit ñi dinañ wax because xamuñ. Waaye ñun tamit duñ mën a nekk di chase rumor bu nekk. Xam nga, from time to time, jotaay yu mel nii daf ci baax pour ñu ñëw, ñu waxtaan, ñu leeral. Ñi ko dégga, ñu dégga ko. Ñi ko mën a jotale yeneen, you know. Waaye we are too busy to dwell on rumors.
Waaw, ok, jërëjëf. Matar, ma bàyyi la nga daaneel ci 45 seconds, waxtu bi jeex na. Bojang ñëw, foog naa ne am na lu mu bëgg a wax. Waaw, no, I just want to do it like this. Ok.
Man fi ma Am nañu kontaante lool si discussion bi.
Matar, daaneel, waaw.
Lu bari feeñ na. Te foog naa ne di ngeen ko continuer di ko def. Because of li nga xam ne Gambia mosuñoo expect pour am ko. Pour wax dëgg rek, nga gis yoon, ñu toog gis flyover yoon. Gambia si suñ xalaat, ñun xalaatuñ ko woon. So am nañ ko. Kon project bi warta nekk project boo xam ne dafa am so much negativity ba mu bugg a cover the positivity of the project.
Thank you.
Looloo tax ñun ñu ne most of these ones yi dey happen, visibility bi na fa nekk, communication bi nekk fa. Gambien si ñu paree déglu, ñi nga xam ne they are positive enough, ñoom dinañ dégg, ñi négatif nag, ñooñu ñoom dañoo continuer négatif.
Jërëjëf. Acca Bojang, acca nga daaneel in 1 minute, please.
Waaw.
Mic bi, sa mic bi, waaw.
NAWEC grant bu ñu am, am nañ ko ndaa is in the pipeline?
Waaw, léegi téye ko, su paree nga leeral. Waaw, acca, Monsieur Bojang, waaw.
Again, my observation is, nguur buy ñëw after Adama Barrow is going to be one of the most critical nguur. Because lenn laa observe, comme si 40 meter bu suma brother bi wax.
Matar, waaw.
Soo xoolee li nga war a def tey, nga clear ko, let it be a thing of the past. You concentrate on compensation. Yaa ngay laaw di, you know, ñeneen ñi doo ko laal for whatever reason, ñeneen ñi nga laal ko. You are, for example, leaving or building a problem for the next government.
Okay.
Because we expect that rail dina am on the sides one day. Mu ci mun na nekk président mu ne railway laa bëgga. Ok, so li nga xam ne 40 meters la, in my opinion, dama day gis advertisement di woon nit ñi. Suma position mooy, they need to make sure yëpp génn na.
Thank you.
Da ngay gis ne nguur buy ñëw would think about something, not inheriting problems.
Thank you.
That should have been taken care of by Again, soo xoolee,
Jërëjëf, jërëjëf. Time, Mr. Bojang.
Yeah, I know, man, but this is very important.
Waaw, okay. I just want to respect the time.
I think there is a fundamental misstep. Doo mun a dem lay foundation on a land bu nga xam ne lease bi sa title bi sa amuloo ko. That's part of what has wasted the time of the OIC when it comes to Radisson Blu. Let's be honest. And that is not a mistake on anyone or a problem on it, it's on the government.
Okay.
Serious governments don't operate that way.
Thank you.
You don't have that amount given to NAWEC. Last week, waxtaan nañ affaire NAWEC fii. So that amount is given to NAWEC, yet nobody sees that difference that we want.
Okay.
And we are still buying electricity more or less from Senegal. So I think the president and his team, and of course those that are involved today, they should be actually thinking in a futuristic way to avoid some of these
Thank you. Jërëjëf, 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 Mr Bojang. Essa, nga daaneel, Mr Diba ñëw tontu fu Bojang waxee, ñi daaneel.
Daaneel bi rek, first and foremost to maa ngi ñaax si mbe sister in communication department, either Fali or sister Isa Kata Bale dem be robust. Ka tumoolu update la about the unfolding issues, kuwolu be ɲaadii le, and then the preparation be ɲaadii le.
situations,
Waati niŋ waati ka press conference kumandi, or ka feŋ all the media platforms and also social media.
Thank
you. Ye wo kumandi la. Fulanjaŋo fanaŋ m be ɲininkaaroo ke la about the presidential suites ɲolu be ɲaadii le. Because ŋa a loŋ some of these Arab head of states ɲolu, they don't joke with when it comes to their security.
Of course.
Fo ali ye a miira le baŋ to have a mobile ships miŋ ye a loŋ ko they can fit for that purpose, to bring them to station for that purpose, maybe that 2 days. You know, miŋ ye a loŋ ko i si tara noo at the sea, i si president doolu si tara noo jee. Or ali ye muŋ ne plan samba naŋ, you know, with that regards.
Jërëjëf. Yes. Mr Diba, nga tontu yooyu rek, boole ko ci 1 minute, waxtu bi jeex na takk, waaw.
Commencé ta taa la. Si nte kuluŋ samba la naŋ. But we are working seriously on addressing wo issue ɲiŋ puru royal ɲolu aniŋ president ɲolu be fenke la daameŋ. Wo mu major concern ne ti, and we are addressing it. Okay, coming to ate la, anduŋ ye brand and communication meŋ fo, they have a communication strategy, even for the roads, but it's multi-stakeholder, and it's going through the process of approval and so on. So very soon you'll see more often la activities ɲolu, not only OIC, but other stakeholders. A ye ɲiŋ meŋ fo teŋ about the land, n ka meŋ fo, I said conditions precedent. It's a package, not one condition. You know, legally you can start the process, but conditions ɲiŋ, some of them are met right from that day, some even before the foundation stone. But to conclude everything, that's what I'm saying. Okay, you have to have that gamut of fenkoo la tondi conditions precedent came it. No, it's not in doubt, in dispute. I can tell you that legally, you know, people are just, it's rumors.
I know everything about it. Government will not go into any such thing. Believe it. Whatever I'm telling you, I know.
So basically, the 15 months is for what?
No, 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 the 15 months is the proprietor saying, "I will build."
Okay.
That is not the, that is what is called a schedule of work. You know, I don't want to go into bits, you know. Why saying that does not necessarily, xam nga, the best of plans may fail or may have challenges, not failure. There's no failure in OIC projects. As they said, all our projects are proceeding. The other one you said, the 40 meters right of way is there.
Thank you Okay.
Nobody is tampering with that.
Thank you.
What I'm saying is the 50 kilometer, let me clarify that. 50 kilometer bi laa wax ne, am na suñ doon toj, you know, ñu def yenn specifications yi, ni kon ñaari boor yëpp la ñoo toj.
Jërëjëf.
We want to minimize.
Waaw, Mr. Bojang, please, time.
Yeah, we want to minimize.
Bëgguma ñu dog.
So loolu la, waaye I'm sure dinañ amati more time. Dinañ amati another lifin. Ma ñu leeral.
Dinañ def loolu.
Dinaa indi suma other colleagues yoo xam ne technically loolu seen lifin la, they can clarify some of those even better.
Of course. Ñu ngi lay sant di la gërëm di la jaajëfal. Ndeye, ñu sant la gërëm la jaajëfal la yow tam ci teewaay bi. Matar nax nu kazalika Bojang ak ki nga xam ne mooy Essa ci jotaay Sunu Réew. Tey lii lañ àndoon ak yéen doon waxtaane li nga xam ne mooy taxawaay OIC. Dégg ngeen ni ko direct, ni ko CEO waxee, December 12 ba li nga xam ne mooy boori on the 18 meeting, on the 16 mooy last meeting bi. Kon ñu jàpp di ñaan Yàlla ñun ñëpp ñu fekkee ko ci jàmm, réew mi am ci li nga xam ne mooy benefit, because Gambians yi nag yëkkamte nañ ko, xemem tef boobu moo tax ñëpp jàpp ne taxawaayu ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk secrétariat bi, nit ñi dañ gën a soxla njaxlaf bu nu mel. Ñu ngi sant di gërëm ñëpp ñu toppoon jotaay ji. Jërë ngeen jëf, ñu ñaan Yàlla mu may ñi ñi yeewoo jàmm.